Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay ci ak kitaab, ngeen koy àjjuma jot ci waxtu wi dellu su na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen def sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Wade mi nekk ci xarala bi, Cheikhouna Omar mi nekk ci digital bi. Defe naa nu leen koy waxee, sama gaa yi ak nii toog ci biir studio bi, fas yéene ànd ak yéen 9h jàpp midi. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoo teg way déglu ak way seetaan yi.
Barakallahu, nuyu la, fay la nuyoo, yóbbantewaat la nuyoo, nuyoo waa biir réew mi ak waa bitim réew mi, bara nuyoo Mbàkke Sylla, sama cousin bi, sama xarit bi, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Haj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM, rawatina seen jotaay bii di alkitab albidaaya, ah wala alkitab.
Alkitab.
Alkitab, waaw koy alkitab. Di la siyaare ci ajuma ji, di la lalal ci garaam bu jekk bi, tubarkal la.
Ndeysaan.
Waaw, fi nga génn nooyati na.
Waaw, dafa am sama maam ju war a inauguré tey jumaa, xam nga.
Ah waaw.
Cheikh Umarul Fouti.
Dëgg la. Ah d'accord, moo tax nga def lii.
Ah, ku noonu kay.
Waaw,
Ku noonu kay.
Waaw, loolu la de, ne da ko bandum.
Jeex na tàkk.
Di fay nuyoo tey nuyu alxaaji imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak tase.
Borom ñàkk ak taseet, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko doon defee, lañ koy fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi suñu laaj ngeen say tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bàyyi mbokk yi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba rek fanweeri simili nag ñu ñëw tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Haj Mbàkke, su boobaa ki bëgg a jokk ak ñun.
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew.
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Jaajëf Alassane, ñu dem. Tafaddala maskurayni fa jazakumallahu xayra.
Barakallahu fiika wa fi maalika wa fi ahlika, macha allah.
Yow da nga ci daan boole wu fi jay bi kate, da ngaa bàyyi jay bi ka léegi.
Bu loola war a jiital sax.
Dee ko ci boole.
Waaw, boo fi jay bi.
Waaw.
Lan mooy jay bu?
Jay bi mooy poos.
Ah d'accord.
Jiba.
Jay bi mooy jiba.
Mooy poos, d'accord.
Waaw, Xam nga waaja daa ñëw ci penc ma naan di dindi kumpa.
Waaw, poos yi de am na solo. Waaw, dindi kumpa, waaw.
Dindi kumpa, dindi kumpa.
Mooy seetkat yi.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ Daaru Muxti maam Cerno ne ko kay dindul ñu ko waay lu ko yitte woon nañ ko. Mu ñëw mu ne ko aw juróom ngay joxe. Waa ji di yëngal naan nangam ji nangam ji nangam ji nangam ji ba mu jeex, mu ne ko saaw na. Mu ne ko gisoo ci oto?
Gisoo ci oto ci ceet gi?
Waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko déedéet, gisuma ko ci. Du mu ne ko def ko ci.
Def ci oto.
Léegi nu waa ji def?
Ah, mu ne ko ak mu ne gis, mu ne ko def ko ci. Moom ba mu ne ko waaw, mi ngi nii de.
Ah waaw.
Ak a yéeme.
Waaw, keroog ñu toogoon ñëpp daal di jàng bind.
Waaw, jàng nañ bind.
Njàngale mu rëy la.
Ndax ñu dégg ci ne waa ji da ci doon def rek.
Waaw, mu def ci oto moom ba mu ne koy oto baa ngi nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day na kéemaan, day na kéemaan.
Mu ne ko waaw kay. Waaw, yow tam.
Waaw.
Def ci poos.
Def ci bi, waaw, ci poos bi.
Jay bi.
Poos nag moom mooy saafara gi gën a baax.
Wa fii jay bi ka, walaay ndeysaan.
Waaw, jay bi yàlla na yàlla def ko ci poos yi.
Walaay ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, yàgg naa nuyoo bi jaar na fi daan jaar.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, yal na nga yàgg di ko def.
Amin.
Ñu yàgg di ci ànd ak yow.
Amin.
Tubaarkàlla, tey de borom ndaamaraas yi nuyu woo leen.
Ah.
Ah waaw, Kër Ma Daaro wax nga dëgg. Ñoom
Daama ras ci boppam sax nuyu naa leen. Mënu ma la ñàkk nuyu parce que maa ñoo bokk.
Da nga ñoom da nga leen bëgg. Sa kóllëre ga ndeysaan, am na mbokk mu baax, borom daara ju mag, dama fa tur. Ñoom sa Sall nekk maa moom ñoo bokk kóllëre mbiskit.
Ndey wax ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Kóllëre mbiskit.
Dëgg la de.
Mun ma ndongo daara bu ne am na kóllëre mbiskit.
Yàgg na ci de.
Ak gerte caaf.
Yàgg na ci de.
Ndeysaan, yàlla bu xaw a naw taw noonu ba guus noonu nga banko moom ni cel.
Ndeysaan.
Ak ngóor suñu daan wax ràkkal.
Waaw.
Rakkal, waaw.
Ràkkal men lu ci mosaana dammal benn.
Waaw.
Bu yàggut.
Rakk bu bees boobu.
Waaw, rakkal bi ci dàq sax mooy biñ segal benn yoon bi nga xam segalaatuñ,
Daakal bu bees.
Waaw, nga xam ne des na du tuuti cam xaw a bees.
xam dese na diw tuuti. Waaw, parce que daa am segal segalaat. Waaw, woggu rakkal jar na lu de.
Tuuti nga dëgg.
Moom koy oustaz jamono daana toll foo xam ne sax ba ci bu woow yi sax boo ci jotee nii ba koy ngereñ.
Waaw.
Waaw,
Loolu leneen la woon.
leneen la woon.
Daa mel ni fii de xuma àdduna daa gën a neex ci wàllu waxuma daa gën a naqari.
Dee day def fi mu jëm day naqari.
Day naqari ji. Mais sax ay rakkal ak yooyu suñu lekk yi dàqu ko léegi sandwich, hamburger.
Waaw, yooya daf daan def ci nit wér gi yaram goo xam ne gi mu war a pikiir ak i ñàkk
Dëgg la de.
Est-ce que maa ngi lay dégg démb ngay wax ne waaja nee na sàngoo saakub ceeb
moo ko gënal añab laax.
gëj ay laax. Xam nga booba ceeb nag dafa amoon valeur ndax ceeb moom tabarkàlla booba
Waaw, léegi dañ ko moderniser, un ceeb modernisé par les jeeg.
mu ne oustaz ko taalaale bi daan xeeñ oustaz mu lay dugg ci sa xol bi, mais taalaale boobu rek amatul léegi wala?
Noonu la tuddoon bu njëkk. Léegi xam nga rosi la, léegi taalaale la tuddoon.
Waaw, taalaale
Taalaale.
xam nga dëgg de.
C'est
Cey taalaale daa mel ni ñu ko daan taalaale ak yooyu.
waaw
Wala man daal la ko taxaw tudd taalaale sax laa xamul.
waaw, xam nga naar ba daa ñëw fekk kuy taalaale fi muy xeeñ di jëm, mu dem jëndi mburu di ko fa joxoñ di lekk
Waaw waaw.
Fu mu koy joxoñ?
fi taalaale ji xeeñ.
Ci xet gi.
Waaw,
Mooy soos mburu mi ci xet gi.
muy sos mburu mi ci xeeñ gi ba borom ci la fekk fa nag danga may fay
Lu muy fayeeku? Ak xetam ak cuulalam.
sama coolulu taalaale yi ngay añi danga may fay.
Ñoom ñaar xama ko ci gën a neex.
Comme jamonoy bàyyi Xaadima Jaxate Kala la, ñu yóbbu leen fa
Waaw, ndeysaan tey bàyyi xaalis yal na ko yàlla jég.
Ndeysaan.
alxaadi walay, ñu yóbbu leen fa.
Waaw, pour mu war leen a àtte.
Waaw, lu ngeen jote? Mu ne ko damay taalaale fi muy xeeñ, mu toog fa yor mburoom di ko fa joxoñ di lekk.
Tey
Bàyyi xaadi na ko danga koy fay. Ah, mu ne waaw, danga koy fay, war nga koo fay 18 dërëm.
Waaw,
Waa ji daa dem wuti 18 dërëm ñëw jox ko. Bàyyi xaale yëngal xaaj bi ba noppi nag delloo ko ko,
delloo ko waaj.
yëngal lu ba.
delloo ko borom xaaj bi.
Waaw
Borom cóolóol leen ne ko ah doo ma fay? Mu ne ko déet, ci sa cóolóol la añ, dégg nga yëngutub xaalisam.
waaw, jeex na.
Allahu akbar.
Waaw waaw, sa coolool ngay fayeeku, mu fayee la buru xaalisam moom itam.
Yaay bàyyi non maam xaali. Waaw.
Waaw, loolu rafet na.
Non, maam xaali wuutu
Bàyyi xaali la alla ci àla lay tawakkala
Wallaay ndeysaan, ca kër Makka.
jëkkër ma kàlla.
ca kër ma kala.
Ndeysaan ndeysaan
Allahu akbar.
Bala ngaa jeexal, bàyyi xaali nañoo ñëw, waa ji ne kii daf koo amel 5000.
Waaw waaw.
Dooma fay amelu ma la ko, dooma fay amelu ma la ko. Ba xaali ne ko waaw, yéen fu ngeen ko doon fay leblante? Borom xaaj bi ki ko lebal ne ko ca Dakaaru bàyyi taala ga. Mu ne ko demal nga fàq ca yar indil ma ndax mu firndeel ko.
Waaja départ.
Waa ji départ yàgg ca lool. Bàyyi xaaj waaw, moom kii moom yàgg na ci yoon bi. Ki leboon xaaj bi ne ko ah Dakar ga daa sori nag.
ndeysaan.
Allahu akbar. C'est mooy
Mu ne ko delloo ko xaalis
Waaw, parce que moom moo waxoon ne lebalantewut amut
mais teg. Waaw
ba ko def daa Dakar ga daa sori.
ba pare xam fa daxaar ga nekk. Loolu de oustaz ci wàllu àtte kon daa soxla ay élément, mais daa soxla am xel, maanaam philosophie ngir mën a àtte.
waaw technique. Waaw, xikma.
Loolooy atte,
Waaw.
Waaw, xikma.
loolu mooy atte dëgg.
Waaw, dama ma xikma.
Te bàyyi xaal nag yooyu la bari la woon bañ tudde ko alxaadi ma jaxate kala.
Ndeysaan
Alxaadima jaxate kala.
ndeysaan, macha allah.
Waaw.
Dégg nga kero ba petax ya réere ñu koy jiñ diwoo ko def, diwoo ko def, ba saal bi fees del.
Oh waaw.
Daf ne leen kii koy jërte gëstu, donc yaa ngi ci bopp bi am ko def nii.
Oh, du ko tey, du ko tey, du ko tey psychologiquement, comme moo jël pitax yi day làmb bopp bi.
Fa commencé faxas. C'est
Bàyyi xaal yooyu mënees na ci militaire yi.
non, da ci ay non, la ilaha illa.
Teet.
Xoolal ma lii rek, xoolal ma bii technique.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, góor gu baax ndeysaan, moom it ci
Waaw, yàlla góor gu baax ndeysaan,
Ndeysaan.
magi réew mi la bokk oustaz. Baay Xaadi jàmbaar la.
ci mag réew mi la bokk.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Est-ce que c'est-à-dire wallaay ndeysaan, yow itam xam nga culture mag ñi dafa am solo trop.
Taallama wa allama.
Nga bi ma demee siyaare Thierno Bachir fële ci Louga, maa ngi lay pirate ci benn waxtaan foofu, commissaire bi nga xam te ne bi ñu amee ñol-ñol ci biir kaar bi, te commissaire bi am technique, ñu daal ni ah ki jël bagage sax da doon fore waaye jëlu ko, waaye booy xool sax ku jigéen la, li mu sol dafa marié couleur, saak beeg daal yi ànd pareegul sax am ko jëne commissaire man la.
Waaw, ndeysaan. Waaw waaw waaw, lay ndeysaan.
Ndeysaan
Xam nga yooyu dafa am solo, macha allah.
Jeex na, jeex na. Loolu la gaañu meloon tubaarkàlla. Jërëjëf, amin.
Yéen yàlla taxaw. Dañ maa yaakaar naa ni tey li ma bëggoon ñu waxtaanee ko oustaz mooy Fii réew mi toll ci tension, politiciens yi toll fa ba am na jaboot yu bari, borom xel yu baree bari daal xaw a am tuuti ak jaaxle. Waaye li ci ëpp nag dañu xaw a interpellé borom daara yi, muy sëriñ si, ci nanu wax ak nanu wooto ñu nangam nangam. Moo taxoon ma xalaatoon ni kon war naa ci indi ay laajte ci yow, ñu waxtaane loolu, rôlu sëriñ si ak tension réew fu mu bu fa nosaan toll, lan lañuy séntu ci ñoom.
Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Serigne Mbacke, di jégalu way seetaan yeeg way déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Oustaz Alioune, xam ngam réew, rawatina sunum réew, ñaara ko séq ba ñett. Kenn ki ab sëriñ lañ koy wax, kenn ki ab politicien lañ koy wax, ña ca des mooy ñun. Ñun ñi dëkk réew mi te duñu politicien, duñu sëriñ. Dañu wax ne ñoom fi ngay waxe dañ naan la bul wax.
Fi nga war a waxe.
Fi nga war a waxe moom doo wax, bàyyi leen politique bi, seen yoon nekku ci. Am déet? Loolu alxuraan doon jàngale ca jamono alayhi salaatu salaam. Su ñu amee ay jafe-jafe jaawuka bu réglé nu ñibbi. Loolu la ñuy jàppe sëriñ si, nga xam ne benn médecin lay doon, buñ feebaree soxla ko, buñ feebarul ne ko bul bokk. Te dañ ko doon soxla feebar ak ñàkk feebar, ndax orientation yi muy joxe day jag ci mpénc.
Dëgg la.
Léegi nag suñu toogee nu toog di dem di dem ba nga xam ne nee na kàkk nag, léegi lu war na sëriñ si wax leen ci.
Cey.
Waaw, te mënta ñàkk. Ci départ bi la woon. Ñu bàyyi leen ñuy wax seen xalaat. Waaye soo ne càpp dañ naan lu seen yoon ci politique.
Waaw, wax loolu de.
Bu ne kàkk ñu ne ñëw leen wax ci. Seetlu ko rek.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Seetlu ko rek. Donc fii mu tollaat mii nag noonu leen ci soxlawaat. Sëriñ si nag ñu ngi wax.
Waaw.
Dafa fekk ne ni nga bëgg ñu di la ko waxale, buñ ko waxee lu noonu nga jàpp ne waxuñ. Waaw, ni nga bëgg ñu waxe ko, buñ ko waxee noonu nga jàpp ne waxuñ. Te it wax deesu ko wax te jotagut, deesu ko wax mu weesu, lu ñëpp xamit lu ci wax xamu doy.
Allahu akbar.
Waaye ñu ngi wax de, ñu ngi wax de.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñu ngi wax, sëriñ saa ngi wax.
Am na.
Léegi nag waaw, waxale leen ñu nii. Loolu nag mooy affaire bi nag. Waaw, waaye daal waxale leen ñu nii.
Waaw, waxale leen ñu nii.
Kon nag ñu ngi wax. Jërëjëf.
Bala may jox si Mbàkke mooy deuxième laaj bi sax, ndax kilifteef dafa jeex par rapport ak booy xool sëñ Fàllu rahmatullahi alayhi wa radiya, ki mu fi tombeeloon jamono muy Senghor, amoon na position boo xamante ne dafa radicaloon ci moom. Sëñ Abdou Lahat ki mu fi tolloon ci jamono muy Abdou Diouf dafa radicaloon ci moom. Au fur et à mesure ñu gën di dem nag, dañu dem ba léegi prérogative ak cër bi nga xamante ne moom la ab xalifa amoon di ab cër, dafa mel ne dañu dem ba loolu dañ ko nangu ci moom, wala dafa dem ba dañ ko ragalloo, mbaa dañu dem ba déggatuñu par rapport lañ daan dégg bu njëkk ci position ab sëriñ boo xamante ne dafay taxaw ne nii la. Léegi loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, gaa nanguwuñ ko, dañ koy jéem a nangu.
Dañ ko jéem a nangu.
Dañ koy jéem a nangu, ndax ndigal arrangé wul politiciens yëpp. Ndigal arrangé wul politiciens yëpp. Moo tax fexe ba nam amee woon doole du ko amee doole it mooy programme ñi mu arrangé wul.
Wax nga dëgg.
Loolu mooy yëf yi. Buñ ci boole tey nouvelle technologie bi nga xam ne ku nekk ñeme ngaa taxaw ci sa ginnaaw clavier def nangam, bind nangam, maa nga wax nangam. Loolu suñ ko ci boolee nag mooy li nga xam ne mooy xajamal mbir meeg penc meeg yooyu. Te it Oustaz Ahmed Dame Ndiaye day wax ne bu fekkee ne sa kilifa léegi li fee convaincre la, lim lay def loo doo ko def, Amagoo sëriñ, amagoo kilifa.
Doo ko def.
Waaye ñu ngi wax de, ñu ngi wax, ñu ngi def, te itam ndigal yaa ngi dem ni mu war demee. Tabarakallahu, alhamdulilah.
Barakallah.
Macha Allah.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, am na solo lool, ndax itam actualité la, mais daa mel ne oustaz politique bu réew mi moo pëccëxoo daal, maanaam ni mu mel nii itam ku bëgg a wax looy wax.
Waaw, ni ku bëgg wax ni nga wax ni suñu ma daal di wax démb rek.
Waaw.
Waaw, mi ñu woote ba nga xam ne dañu war a inaugurer jumaa ji.
Dafa wax lu am solo.
Waaw.
Mooy penc mi buñ ko moomee ñun ñëpp, mënuñu fay jóge dem fenn. Nanu xool yene ca penc yële, li fi ñu raam ba ñëw fa la ko fa indi. Bu ñu doxee foofa it lañ ñëw foofa day ñëw fii rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Te liy gën mooy ku ci ne ci ñun boo tëddee nga nelaw, boo xëyee ndékki. Waaye ñool ñool nga tiit ba nga xam ne mënoo sax ndékki.
Waaw waaw, xam nga rek boo jàkkaarloog ñaari xale ku ne daas sa paaka, ku ne tëkkonte itam daa mel ne kuy tiit ci diggante bi war ngaa tiit.
Waaw, jeex na. Loolu yëf yi en tout cas mi ngi ci daal. Déclaration yi am na solo lool, macha allah, ndax lu ko mooy rek ku ci nekk day dank di fanaanal, te dank di fanaanal moom kenn war te xeeb doole kenn ci ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Kii dank di fanaanal ak kay dank di fanaanal ak xeet weeg yëpp kenn war cee xeeb, ndax waxoon naa la barki dem ne la seen ndax ak jabar ja seen xeex ba tas na kër.
Dëgg la, dëgg la de, wallaay.
Waaw,
Te nag ñëpp a ko xeeboon rek ba mujj jur lam jur.
rek ba mujj jur loolu. Moo tax ku ci ne daal la nga ci war a wax, tabaarakallaahu, wax boo ko ci waxee yokkal, boo ko ci waxagul waxal.
Effectivement.
Jërëjëf.
Macha allah, am na solo oustaz. Leneen li ma ci yokk mooy daa mel ne ak kilifteef moo xaw a am jafe-jafe ci ñun. Maanaam tey boo seetloo, maanaam ñun ci suñ dëkk sëriñ bi daa war a nangam, kenn daanu ko wax.
Déedéet,
Waaw, toog naan sëriñ bi war naa def nangam, sëriñ bi daa war a def nangam, sëriñ bi wërta def nangam, lu tax sëriñ bi def nangam. Loolu itam daa mel ne oustaz, ni kilifteefu giñ fal amee problème, ki nga xam ne moom faluñ ko, yow yaa dem jël sa parce que itam ki ne di woy sama sëriñ, moom néewu la kaay ma nekk sama sëriñ.
déedéet.
Yow yaa jël say responsabilité bopp ñëw ne ko yaay sama sëriñ, ba noppi nag bëgg koo waxaat li muy def. Loolu itam lu garaaw la.
Loolu la sootul xujuraat doon jàngale.
Waaw.
Nga xam ne bu ci ñëpp wommatoo, ñëpp wommatoo, li ngay wax ni du am. Sëriñ bi war naa génn, wala sëriñ bi war naa wax, wala sëriñ bi lu muy seetaan, yooyu da nit dana jàpp ne bu ko waxee loolu da koy alal. An tahbata amalukum
Ahmad
Amaalakum
wa antum,
laa tasxurun.
laa
jeex na. Foofu la yëf yi duggoon. Léegi nag su fekkee nag léegi dem nañu ba nga xam ne jàpp nga ne démocratie joxe na ne sañ ngaa wax ne kii war naa wax nangam, loolu daaw ñu ko wax ca pénc ma. Ndax keroog ba gaa yi doxum yàgg ñu ne ñaari nit daal ne kilifa gi de benn nopp la. Yonent bi kat la ñuy wax benn nopp la, moom daal lu koy wax rek mu gëm ko.
Allahu akbar.
Sunu borom loola ci boppam liñ koy xeeb xeeb Oustaz Alioune tax na mu ne gaa yi xad kafartum,
Laa ilaaha Allahu akbar.
yéen jot am ngeen carton rouge, xad kafartum. Waaw, yéen yàlla ko yonentam ngeen naan benn nopp la ak nangam, ñu wax ne li xam ñaan dañ doon kaf.
Ngeen ko
Waaw, di nga xam ne moom la ñuy kafe di ko këll-këllee léegi.
Léegi kon yàlla ko yonentam ngeen di kafe,
Waaw, mun
Allahu
xad kafartum.
leen kaf gi génnee leen ci diine ji.
Waaw, donc loolu nag kenn du ko xeeb.
Kafartu ba'da iman.
Moo tax sëriñ moom yàllaa ko jox lim ko jox, teg ko fi mu ko teg, terale ko lim ko terale. Loolu sëñ Mbàkke ki nga xam ne moo am sens mooy kay dox ca yooya, ki ñàkk sens nag mooy taxaw di xeeb yooya. Waaw, loolu mooy ki ñàkk sens. Waaye daal xad kafartum ji ñépp a ko war a daw. Kon nag kilifa moom ginnaaw yaa ñëw ne ko yow la, ah danga naan yow la nag, ni ko ni nga ko waxee léegi.
danga koy déglu nag. Waaw,
Ndax sëñ Abdou moo doon wax ne mango ji day ñaar lañ, ji tabbi jiñ wat.
Waaw waaw, dëgg la,
Ma ne ku ne xam ne diñu ji tabbi moo gën a neex jiñ wat.
moo gën a ñor dëgg la.
moo gën a neex de.
Xam nga naa dégg ci ñuy ci booy jël tariqa tijaan yi mbaa ngay jébbalu mbaa nag dañ lay wax ni la te taalibe sëñ day mel ne néew ak akay sang. Waaw, néew ak akay sang.
Ndaw ndaw nangu.
Ndaw waaw, noonu lay mel. Booy taalibe noonu lay mel.
Ndeysaan.
Waaye sëñ bi xal, mais dama xalaat ne oustaz, comme yow xam nga ne sëñ bi daa war a wax te yaa ngi séentu moom fu mu wax, est-ce que doo dem rek def comme xam nga ne daa war a wax te jàmm nga bëgg, est-ce que yàlla jox na la xel jàng nga.
Waaw, en tout cas yàlla nu yàlla may jàmm.
Amin.
Léeg-léeg ci penc mi ginnaaw ñoom jàpp nañ ne ñoom ñooy ñu war a mën a defar réew mi, defaroo ci. Ñu war a defar réew mi defaroo ci. Su fekkee may ñu leen xel ak ñoom seen yooyu, dañu jàpp ne ñoom réew mi seenum réewa, réew mi seenum réewa. Léegi xëccoo bi jaral leen dóorante kurpañ, jaral leen daanu ca ñag ba. Lu tax? Parce que seen yëfa. Nun ñi nga xam ne noo ko bokk dëkk ak ñoom nag, buñ nañu léegi yéen bu leen wax, léegi dañuy toog seetaan leen. Léegi bu ñu seetaanee ba noppi nag suñu bàkkee ba àggee ca xeexub si ndax ak Jabar ja la xewoon mooy xew rek.
Cëppaandaw
Moo tax daal fi ne ni moom ko ñi wax wax nañu, ñi waxagul nañu wax. Wax ci lan mooy nan teg ci suuf yëf yi, tëralin wala bokk dox ci tëral li nga xam ne moo leen ci tëral cim réew. Ku ca nekk bañ caa fell dara, baa nga ci jàdd dara. Waaye nag ma waxati ko rek suñu Mbàkke, lu waay tubaab moom lum la may fii xañ na la ko fee,
Lu mu la may fii xañ na la ko fee.
xañ na la ko fee.
Tey lu waay tubaab.
Waaw,
Waaye wax nga dëgg,
te bu la ko mayee fii xañ la ko fee, mooy ñaari groupe yi lu mbër mi man di doon, ku wax ñu ne yaa wax dëgg.
Dëgg la.
dëgg la,
Waaw, day mel ne ay dëgg dëgg moo am daal.
Te très bien,
Waaw, loolu day metti daal.
yéeme na, yéeme na, yéeme.
mënu fee weesu, mënu lu lay lu waay tubaab, loolu mooy lu waay tubaab.
Waaw, moo tax léeg-léeg boo ci bëggee génne ñaari dama naan Oustaz Alioune Sall ne lu waay tubaab, parce que lu waay tubaab moom Oustaz mënoo ko napp fenn, fu mu la arrangé rek.
Tey seetlu ko rek, seetlu ko rek.
Waaw, fu mu la arrangé rek foofu. Moo tax ñoom bi.
Defe naa léebaloon naa la bukki baag mbote ba,
Waaw.
Waaw, yaa ma doon jëw daaw.
mu loolooy lu waay tubaab, mooy lu waay tubaab. Très bien. Yaa ma doon saaga daaw, mu ne ko man judduwuma daaw di, ne ko sa baay la, sama baay judduwul daaw, mu ne ko sa maam la. Léegi nag lu ci xew?
Foo jaar doo mucc.
Lu waay tubaab noonu la mel.
Looy tubaab. Mais sëñ Mbacke, ci wàllu jàmm Oustaz, lan mooy valeuru jàmm ak lan mooy valeur, lan mooy contraire bi?
Barkalla, laaj nga laaj bu rëy bu am sala. Sama góor ga ca Yoof, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan. Amin yaa
Amiin yaa rabbi.
Ma daan wax réew mi am na jàmm, yàlla yokk jàmm ji.
rabbal alamin. Waaw, yal na yokk. Ndeysaan.
Ala lay ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm
Amin, góor gi ci Yoff.
Amiin.
ndeysaan.
Xam nga jàmm ab baat la bu ñuy wax, waaye nag ay jëmm la yu taxaw yoo xam ne dañ leen di sàmm. Bu ñu demee rek, bu ñu demee ñoom jëmm yooyu, la leen di wóotu mooy aw ay,
Dëgg la.
te ay baaxul, te la leen di wóotu mooy fitna, te fitna ashaddu min al qatl.
Déedéet.
Allahu akbar, dëgg la de.
Dëgg la.
Pape An moo koy firee, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Amin.
Amin amin.
Nee na dee moo gën a sedd xaw a dee.
Waaw, dee benn yoon mu jeex. Moo gën di dundoo deewoo.
Pape An moo koy firee noonu, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Ndeysaan, jàmbaar la. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin.
Waaye gis nga Oustaz Alioune, jàmm moom bu ko sharia waxee day naan juróom yi rek la
Ñooy may jàmm.
ñooy may jàmm.
Juróom.
Juróom. Kuñ sàmmal sa bakkan, sàmmal la sa am-am, sàmmal la sa der, sàmmal la li nga gëm,
Ndeysaan.
Te
sàmmal la sam xel, am nga jàmm.
Allahu akbar.
dëgg la.
Bis bu nu bàyyee kenn sa juróom yi mu dugg ci benn, mi ngi lay xañ jàmm, te sa ñàkk jàmm gi da koy xañ jàmm.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Sa ñàkk jàmm da koy xañ jàmm.
Waaw. Hadj Abdul Aziz Al Amin, Amin, dañoo mën am ndaje fa jàkkaaroo RTS, foofu ñu defee
Ndeysaan, rahmatullahi alayhi.
Waaw.
seen ki yooyu,
Waaw.
Waaw,
élèves yi fi ñuy defee,
Institut islam.
est islamique.
déedéet, fi jàkkaaroo féete ko penku, te étudiants yi dafa def ay formation, fàtt naa nu mu tuddati, te dend ak banque bi.
Fàtte naan barab sàngam.
Waaw, barab sàngam booba dañ fa amoon noom ndaje. Léegi nag doon wax ci jàmm nag, ma waxoon lii te fekk dañu jox ko ne 2 minutes. Waaw, xajab du neen leen neeg yokkal leen ko na am 10,
Ndeysaan
Ndeysaan.
ndax mu baamtal ma li ma waxoon léegi.
Ndeysaan.
Waaye gis nga loolu moo am solo, mooy fi ne nit ki, Oustaz Alioune, bi nga koy sàmmal juróom yooyu, yëgal ni yaa ngi sàmm sa jàmm.
ndeysaan.
Waaw, parce que yaa ngi koy sàmmal sa bopp yow it.
Ba très bien, ndax ak ñàkk jàmmam daf lay jural
Waaw.
Doo am jàmm.
doo am jàmm.
Nga ñàkk jàmm yow it. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Moo tax suñ Cheikh Mbacke daan wax ne ba bu leen tooñ, bu leen fayu.
Waaw,
Bu leen tooñ, bu leen fayu.
Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne kuy tooñ du am jàmm mukk, kuy fayu doo noppalu.
kuy fay.
Parce que
Allahu akbar. Xoolal ma yii philosophe njàng mii rek ni mu riche oustaz.
Waaw, donc juróomi nañ ko sàmmal ni rek am na jàmm. Buñ ko noppee sàmmal rek fitna tàmbalee ñëw. Fitnaam nag mooy fitnay penc bi.
Macha allah, macha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk bi leen toxal seen ak déglu. Sunu mbokk Alassane Wade day soxla antenne bi, ñu jox ko mu dem ci yëgle yi, daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah wa shukran.
Laaj bi nga xam ne indi na ko oustaz mooy way dencante ñaari góor ak jabaram, waa jëkkër ak jabar.
Jëkkër ak jabar.
Mu ni muñ gën la gën loo leen di conseiller ci wàllu muñ ak loo leen di digal ci wàllu muñ, surtout ku góor gi.
Bismillahi rahmaani rahim.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaw, sëy de ñaara ko yor, jëkkër ak ki ñu naan jabar. Waaye bi ñu ne jëkkër ak ki ñu naan jabar, jabar moom moo féete ci côté bu néew doole bi. Moo tax moom la ñuy maye, moo jóge fa mu juddoo dem sëyi ca fa kee juddoo.
Mooy fekki.
Mooy fekki. Bu ñu demee dañ koy muur yóbbu ko guddi ci li ci ëpp. Kon nag ki muy fekk si, doonte kee dana muñ, kooku moo war a gën a muñ. Waaw, ki muy fekk si moom moo war a gën a muñ.
Moom mi fekk ji.
Waaw, ndax benke ñenk yiy jóge ci jigéen di dem ci góor, sunu boroom moo ko mooñe noonu, ndax mu am benn fenêtre bu muy ubbi bu ñuy wan ne yéen a nekk nii.
Dëgg la.
Kon moo war a féetewoo muñ. Te kere ba Aadama ak Awa nekkee aljanna, sunu boroom avertissement bu leen joxoon mooy bu ngeen lekkee ci garab ji, bu génne yow Aadama, yow mi yaay am problème. Falaa yuxrijannakuma min aljannati fatashqa. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal dégg rek te defal ñu topp.
Amiin.
Amin amin.
Kon yaakaar naa ne kon yow mi fekke ji dem di dolliwaat beneen culture, yaa war a muñ.
Ki ñu fekk si war a gën a muñ.
Waaw, ki ñu fekk si moom mooy muñ.
Waaw kay, keer kay ñëppay muñ. Waaye ki ñu fekk si nag moo war a gën a muñ.
Kañ kon dama déglu
Ndeysaan. Moom boroom kër bi.
Moom borom kër bi moo ñoom ñëpp war a muñ, waaye moom moo war a gën a muñ.
Parce que moo war a gën a muñ. Waaye moo war a gën a dëgg la. Daa mel ne am na mag mu naan sax jigéen moom day muñ bañ mën koo yor, waaye góor it day muñ ba mën a yor.
Waaw, yow góor
Xam nga xam ne kon daa mel ne loolu mooy muñalante kon.
jeex na tàkk. Wa saabiru.
Waaw.
Mais sax wax nga lu yomb ci tuñ, mais ak a jafe. Muñ. Muñ doy na waar de. Surtout nag
Waaw, muñ de moom la sëñ waa waxoon ca kunkaati man rek.
Ndeysaan.
ndeysaan.
Muñ moom li feeg ñi ngi gis ne yaa ngi respecté ka xultu defagoo ko. Nee na da ngay muñ ba mel ni ku ni ci xéwal.
Laa ilaha illallah.
Waaw, da ngay muñ ba mel ni ku ne ci xéwal,
Cey. Atta tasunu naasa annaka mun'am.
parce que ki muñ tey jàmbat muñut, ki muñ tey ñaxtu muñut, ah kii muñ tey fuus fuus yi muñut. Moo tax léeg-léeg nga dégg afam ne sabran jamilan, daal di muñ ba noppi teg ca gu rafet.
Est-ce que
Loolu tax loolooy jafe-jafe bi. Waaw, wa shukran.
masha Allah. Est-ce que
Yombul de.
Munu fee weesu.
est-ce que waaw, góor gu bari détail daal man du mën a muñ.
Teet
Kuy fayantoo du mën a muñ.
mukk.
Kuy wujje sax du mën a muñ, te am na góor ñoom dañuy wujje.
Billaay ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm.
Waaw. Ndeysaan, yàlla ñu ci Yàlla musal.
Wa shukran.
Ndeysaan. Jërëjëf ko baax Baye Dame, kon nañ fi àngoog ki topp mooy Moussa Diallo ca Sanar Diagne, dëkku Baye Massamba Diagne.
Ñu ngi koy nuyu Oustaz Moussa. Nee na ki fekk imaam ci ab rakka, maanaam daa fekk imaam rukkoo, mu ne ndax day rukkoo di dox noonu jëm fa wala day waaxu ba àgg rek julli?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Nit ki dugg ci jàkk ji nekk ci buntu sow ba, gis imaam mi ngi rukkoo, nga rukkoo fa ba mu sigg, nga sigg ànd ak moom dox jëm si ci sàppe si, dañ koy tere. Waaw, dañ koy tere.
Dañ koy tere.
Ndax hadis ba ne woon boo ñëw ci jul isa atitumu salaata fatuha bis sakina wa waqaar. Kuy julli ji na nga dal, bul daw, bul xelu, bul barax baraxi, na nga ànd ak it waqaar, mooy na nga ànd ak personnalité. Boo ñëwee fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu.
Est-ce que
Ki ko def nag julleem baax na, waaye nag def na lu ñuy tere. Maanaam loolu mu rukkoo dox wuti sàppe sa yàqul julli gi, waaye lu ñuy tere la, makruh la.
ndeysaan.
Da doon bañ rakk bi raw ko.
Waaw, ba tey parce que rakkaa bi raw la, du musiba, du musiba. Léegi nag def li yonent bi wax, loolu looy sunna, mooy dox dox ni nga doon doxee rek ak si sa julli gi, loo ci fekk rek bokk nga ci mbooloo mi. Naa gaaw ba bu ma rakk bi raw nag. Loolu mi ngi jàpp ni nga ne dama bëgg quantité mais soxlawuma qualité. Moo tax l'islam du considéré foofu, Da lay wax rek ne daal wa ma atukum fa ma adraktum fa sallu
Dëgg la. Dëgg Fa sallu.
Fa sallu.
wa ma faatakum fa atimu.
Fa atimu. Est-ce que
Yow sax ci bu fekkoonte ne jumaa la nga xamante ne yaa imaam a ngi ci rakkam bu mujj, Wóor la ne boo fekkee mu si kii rakk doo ci bokk. Est-ce que loolu yoonu luñ ko mbaa mu xaw a nekk solution?
Su boobaa moom daal kayfiya bi bu mën a doon jullik mbooloo, jullik jumaa, jullik fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gee, saa boo kabbaree musigi nga dox dem, am nga julli, waaye def nga makruh.
Ndax nga makruh. Macha allah.
Wa shukran.
Barakallah, jërëjëf Oustaz. Aca ok.
Masha Allah, ñu jaajëfal ko baax. Moussa Diallo teg na ci beneen laaj, nee na sàppe fan lay tàmbulee?
Laaj bi am na solo. Dafay am léeg-léeg boroom xam-xam yi ñuy firee bi yonent bi waxee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala mayamini sufuuf, yàllaa ko yonentam ña ngay ñaanal sàppe sa ña féete ndeyjoor. Am ñu ne kon foofa la sàppe war a féete tàmbalee. Am ñu ne déedéet, daf ne bu sàppe si tàmbalee ci digg jàkk ji, ku ñëw na nga dem ca ndeyjoor ba baa muy fees nga door dem ci càmmoñ. Bu ndeyjoor feesee càmmoñ fees, dañuy tàmbaliwaat beneen. Ki koy tàmbali ci gannaaw ilimaan lay taxaw.
Est-ce que
Ndax bu doon ñun ñaar ñoo julli maag Oustaz Alioune Mbaye mu jiite ma, fan lay taxaw?
Ci ko ndeyjoor.
Ci sa
Ndeyjoor.
Waaw, ci sa ndeyjoor.
Ndeyjoor nga may féete.
Maag yow ñoo taxaw di julli.
Waaw.
Léegi nga jiite, ma féete la ndeyjoor. Léegi su sëñ Mbàkke ñëw di ñetteel, nu ñuy def?
Waaw, da ngeen reculer.
Léegi ki jiite day avancé. Yéen ñaar ndax da ngeen dem gauche ca miir ba wala droite ci miir ba? Déedéet, du ngeen dem ci gauche, du ngeen dem ci droite. Su boobaa sàppe si day des gauche, day des droite. Léegi nag su boobaa bu Alioune Ndiaye ñëwee droite lay dem.
Day remplir droit.
Waaw, bu Cheikh Omar ñëwee droite lay dem. Ah, bu Alassane Wade ñëwee droite lay dem. Li feeg droite bi feesul ba ca miir ba, kenn du dem gauche. Bu fa feesee nag ñu commencé remplir gauche bi ba mu àgg ci miir ba, bu ñuy tàmbaliwaat mu ñëwaat fi tolloog imaam. Waaw, loolu borom xam-xam yu bare bari foofu lañ ko natt ci sàppee ngi tàmbali ci ginnaaw imaam, feesal ndeyjoor, feesal càmmoñ, sosaat beneen ci ginnaaw ilimaan. Wa shukran.
Masha Allah.
Mais est-ce que imam àgg na ci nag ba bu ku ñëw mun la demal na ci gauche, maanaam gauche imam, xam nga gauche imam fa la ñuy sose jëm droite, est-ce que noonu war na demee noonu?
Non, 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 parce que war su ci xuloo ci kaw dem leen fee parce que fi lay tàmbalee. Sàppe si digg jàkk ji lay tàmbalee jëm gauche, xaw ma jëm droite, bu feesee ñu def gauche.
Jëm droite.
Incha allah.
Kenn warul tàppale gauche jëm droite.
Incha allah.
Mangook macha am na solo.
Masha Allah. Te daa mel ne sàppe daa am solo lool ci julli gi. Te itam léeg-léeg mu indi ay benke ñenke de.
Mooy lépp.
Oustaz, léeg-léeg gis ko xam day ñëw fekk sàppe si feesagul sax, moom mu dem taxaw fële. Xam nga daa am ñoo xam ne seen àdduna yëpp dañ koo beru ñoom.
Waaw, loolu daal moom imaam Diop ma leen nekk, imaam Lamine Diop ma leen nekk ca amoo, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Waaw. Waaw. Waaw.
Amin amin.
Moom gis naa ne jàkkam ji moom boo defee mu dana la corriger, su noppee na baal ma.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, noonu la.
Waaw, boo fa li xamee li xam nga xajam taqrib, mu wax keneen na li xam.
Dëgg la.
Bu noppee mu dugg la ci néeg soosu jàng la li xam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Waaye sàppi si fi ne léeg-léeg jàkk yi di am ilimaan yoo xam ne day am ci jàkk ji ay paa yu pànk. Waaw, paa yu pànk.
Waaw, am na de. Kenn du leen laal.
Déedéet.
Waaye seet.
Léegi nañ meloon ca ba nekk ca armée, wala nañ meloon ca nekkoon ca
Waaw. Bureau ba.
Ba ñekkee
bureau ya,
Waaw.
directeur, waaw.
loolu la ñu indi jàkk ji tàng jër.
Boo ne sax jubbantiku leen tànk ak tànk, boo ko laalee moom fi mu xas ba taxaw day mel ne day jàpp ne liñ ko jox ordre la te kenn waratu koo jox.
Ñooñu nag la yonent bi wax waliinu bi aydi ashaabikum,
Ndeysaan, wallaay.
Allahu akbar. Ndeysaan.
nangu leen, nooy leen, ku leen laal bës ci ginnaaw dellu leen, ku bës ci kanam nangu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ni sàppe si mel noonu la penc mi mel.
Waaw.
Sàppe jàkk ba tasaaroo, kenn mënut a boole penc mi.
Dëgg la, dëgg la de, wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, moo tax sàppe leneen la sëñ Mbàkke.
Wax nga dëgg de. Bi may dëkk fële Castor den rek, daara yaay na fi satu ci jàkk ji foofu.
Waaw
Oustaz Omar Sall bu daan jiite daan na def léeg-léeg bu ñu li xaamee ba noppi mu dugg ci sàppe yi.
waaw,
Moom imaam nga xam ne mooy toppal boppam sàppe yi benn par benn di jubbanti ñëpp.
julli naa fa.
Waaw, mujj gi sax day am ñu ko yërëm di ko defle, nga xam ne day am kenn koo xam ne mooy volontaire topp sàppe yi ba mu jub mu door a dem kàbbari. Xam nga loolu day wane ne jox nañ yitte sàppe.
Usmaan ibn Affan daana def noonu.
Waaw, waaw, wallaay.
Waaw, dem leen defe sàppe si, gaa yi dugg ci biir, yow mi del si ginnaaw nangam nangam, est-ce que fee nga sa téléphone bi, est-ce que yow nangam.
Waaw, waaw, waaw. Sa waay da ngay woote aja.
Waaw, mi ngi wootee, kon ñu dem wuy ji ko te ñëwaat ci jataay bi, incha allah du nu fa yàgg.
Incha allah.
Rahmaani rahiim.
Jërëjëf sunu technicien Alassane Wade, liggéey bi am na solo te jekk na te jaadu na, macha allah. Jërëjëf Cheikh Omar mi nekk ci wàllu caméra yi, waaye jërëjëf sunu mbokk Aline Ndiaye, Du courage Aline. Oustaz Aline, lan moo ci tege?
Li topp mooy ñu goon ci laaju Moussa Diallo bi Mbacke, yaakaar naa dese woon na ko laaj.
Waaw, defe naa ci boobu laa yemoon ci yi ma bind, mooy ci sàppe fan lay tàmbulee.
Sàpp waaw.
Ñëwoon na ci teggi ni jàkka, adabul masjid.
Waaw.
D'accord, bismillah.
Waaw, teggi ni jàkka de moom Oustaz Aline mooy ñëw te julli indi la. Ñëw te julli indi la.
Indi la.
Te julli indi la.
Waaw, ormal sa imam, roy ci moom, wàññi waxi jàkka, rawatina waxi àdduna, nuyu jàkka ji door a toog, toog toog bu jekk. Yi daal bokk na ci ak fay sa portable wala def ko mu suufee. Waaw.
Ñëw te julli indi la, c'est-à-dire jàkka du fu ñu dem di nelawi wala yu demee noonu.
Waaw, xam nga am na ñenu ñu jàkk ji, mais bu la julli indiwut loo fa gis wax ca.
Waaw, dëgg la de, ci benn programme nga nekk.
Waaw,
Dëgg dëgg la.
bu la julli indee nag da nga jox imaam cëram.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, tabarkal.
Jërëjëf Moussa Diallo Sànnaar, looloy ab laajam. Ki ci topp mooy Ibrahima Faye Allemagne.
Ibrahima Faye Allemagne, Oustaz nee na jàmm moom xam na lan mooy valeur am, parce que xaritam yi mu nekk noonu di liggéeyandoo ñoom sax te seen réew yi am ay problème, yenn saa yi daf leen di yërëm. Ndax di nga ci gis koo xam ne sax da nga gis mu absenté, nga koy xool mu wóor ne kii du la man sax wax ci lu mu nekk, waaye xolam neexul ndax dëkkam.
Wax na dëgg de.
Waaw, sax loolu yéeme na.
Xeex ba la ci Russie, suñu digganteeg moom ñaata kilomètre fi dox?
Waaw, kenn xamul mu toll.
Ndegam boobu la ñu yëkkee, waxuma laa bi sa buntu kër.
Ndax
Waaw, ndegam bële ci Ukraine moom la waa àdduna si yëpp yëg, ba nun ñi nu yëg ko, njëg yi yokkoo ko def yëpp.
Dëgg la. Waaw.
Waaye léegi bu dee sa buntu kër gi àdduna gën a tukki kon moom ko yàlla
Wallaay wallaay.
yàlla yaram.
na yàlla wis ndoxum sedd rek, te jàmm moom loo ko jënd jar na ko.
Amin amin yaa rabbal alamin. Dëgg la de.
Waaw,
Moussa, li ci gën yéem mooy kër yi ci ràpp, jirim yi ci sosu, sëy yi ci tas.
waaw,
Daa nga xool bu njëkk ci télé bi, ñii gàddu seeni matelas di dugg ci àll bi di daw, ñii di làqatu.
waaw, déet,
Am réew yoo xam ne dañuy tëmbalal saaku ceeb ak yooyu.
lu daw yaram la. Ñooñu génn ci kër yi dem ca àll ba samp fa dara.
Waaw, ndeysaan
Sa sali léeg-léeg nga seen xale bu ci xamul dara na
ndeysaan,
Wallaay wallaay.
ci bal bay fo,
Ndeysaan.
oh
su ma àdduna jëm tukki.
Wallaay
allahu akbar.
Waaw, allah ji woon yooyu tabaarkàlla moom daal yàlla na gerte fi jeex ci àdduna si rek.
wallaay wallaay. Li mu yàq ci àdduna dafa bari oustaz.
Waaw, bari na, yàlla xam na ko.
Waaw, dafa bari. Maanaam jigéen wut daal, te it gannaaw guerre it ci waxtaan lay mujj. Fitna ci waxtaan lay mujj. Aw ay lu mu tàng tàng ci toog waxtaan lay mujj.
Nga xool Palestine Mali 1944 ba fii nu toog, amul benn bis buñ tëddee nelaw.
Ku yebu njëkke ko. Waaw, ndeysaan. Déedéet. Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Waaw, amul benn bis buñ tëddee nelaw.
Cey.
Allah
Am na ci vidéo boo xam ne fan yi la génn, gaa yi ne buñ kenn du ko teg te ñu ñaa ngi koy teg muy jàll.
waaw,
Waaye loolu lu li mel kenn mësu koo gis.
Déedéet déedéet déedéet.
Yàlla nu yàlla dimbale.
Amin
yal na yàlla dimbale
Wa shukran
amin yaa rabbal alamin.
amiin amiin,
Amin amin amin.
Ibrahima Faye.
macha allah. Ibrahima noonu la kindee mu ni nag yërmande la bëggoon nga ñëwal ko ci wàllu njaboot, ni rek njabootam yërmande.
Waaw, yërmande moom borom bi tabaaraka taala daf koo wàcc ci àdduna pour ñu mën a dund, pour ñu mën a dund.
Ñu mën a dund yërmande pour ñu mën a dund.
Waaw,
Ndeysaan.
mu tudd ci saar bi nuy jàng ci julli yépp, rakka yépp, mu tudd fa rahmaan, tudd fa rahim. Arrahmaan, sëñ Mbàkke, mooy ki leen yéen a jàmm yéen ñëpp. Yàlla mooy arrahmaan, yéen ñëpp la yéen a jàmm, ki ko nangul ak ki ko nangul ak jullit beeg ki dul jullit ak góor geeg jigéen geeg ñëpp daf leen yéen a jàmm.
Ndeysaan.
Léegi nag rahmaan moomu nag boroom kër du àgg ci rahmaan, waaye nag na yéen a waa këram yépp jàmm. Jàmm na ñooy.
Wallaay ndeysaan
Bul bedd kenn, bul boddu kenn. Wa shukran.
ndeysaan, ci am na solo de oustaz.
Masha Allah, masha Allah. Tey borom kër nga xam ne moom daa war di supporter. Oustaz, borom kër nekk kilifa yombut nag.
Gis nga ko yar ganaar rek war ngaa xool ganaar gu jigéen ci boroom kër, waaye xool ganaar gu góor ci boroom kër.
Waaw. Ndeysaan. Gannaaw gu jigéen nu muy def? Ndeysaan ndeysaan.
Ganaar góor dox mi ak mu ngi suuf sax
Ndeysaan,
day daal di woote, moom du ko lekk,
Waaw.
mu ngoog day daal di woote,
Ndeysaan
ñëpp ñëw,
ñëpp ñëw.
ndeysaan.
Cuuj mi goree di daan ko coppe daw.
Waaw, benn cuuj bi bu ci njëkkee ji koy cuuj. Ah, loolooy ji koy cuuj. Moom da koy cof ne taxaw yu fële.
Gis nga rabbana maa xalaqta haazaa baatilan, ganaar ci kër.
Allahu akbar, allahu akbar.
kenn xool mu door
Kero bi Ibrahima ne daa bëgg xam ni yàlla lay dekkale, daf na ko na nga ci boole ganaar de.
Soo tut. Na nga ci boole ginaar.
waaye boole ko ci. Waaw,
Ginaar nag bari na njàngat mu ne ci moom de.
Waaw, xam nga ñun ci bool bi rek comme ndaw ko nday,
Xam waaw, ñun kay ginaar moom loolu lañ ci xam.
ci bool bi rek pour ndaw ko nday. Waaye ganaar góor bu gisee aw sax an kak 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 kak, bu ko defee yaay ji ñëw, maanaam jabar ji
Waaw.
ndeysaan,
ñëw daal di koy tiim, moom tam woote, cuuj ji ñëw.
Doomi ñëw.
Waaye bi njëkk ñëw
Day cof dem yoonam.
Cuuj bi ne ko coppal rek moom samp xelam day dem.
day daw. Ndeysaan ndeysaan.
Waaye fi ne bu céeli ne woon xaak ci kaw, cuuj yëpp ci seen yaay lañ jëm, kenn dem ci sa baab.
Waaw, wallahu akbar. Waaw, ñëpp ci yaay la ñuy dem de. Xoolal loolu oustaz, yaay daal di firi laafam dox xam yooyu.
Allah
Yaay firi laa fi doo xam ne copp.
Waaw, ñu dugg ci biir mu daal di leen di kii.
Waaw, bi nu génnee nag, bi nu génnee kenn ci cuuj yi ne ko waaw yaay, lu tax nu làqu nga làqu nu nii, looy ragal ci céeli?
Waaw.
Mu ne ba may gone la ma nappoon.
Waaw waaw, daa am fu mu jaaroon ak moom.
Allahu akbar. Wallaahi nga dëgg ba may gën la ma def foofu parce que bëgg laa dem taseet gis nga toq.
Toq, waaw waaw, cëm,
Maa ko gis. Dama dem ba bëgg ko filmer. Far fi ma taxaw baaxul.
waaw,
Waaye dama taxaw di ko xool bu ko ma Oustaz Alioune Sall mii.
ndeysaan,
Non, maa ngi ma toq qoq qoq qoq
waaw, muy woyal jëkkër ji, waaw, toqaaqaat naan ko togg càll lu guddee reer.
Ndeysaan, ku togg càllal guddee reer ñi jaay toq. Masha Allah, masha Allah, am na solo oustaz, am na solo. Borom kër daal ci njàngat moom tey foofu oustaz lu am solo ngi fi leneen loo wax. Mooy cuuji duñ làqatu ji seen papa bi leen caali ne xaax, waaye ci seen ndey la ñuy làqatu.
Déedéet. Waaw waaw, al ummu madrasatun.
Wallaay ci yaay moom it.
Yaay, non, yaay la kenn mënta fay.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
ndeysaan.
Yaay la kenn mënta fay.
Kon oustaz yaay daa war di uuf, ndax boo xoolee ginaar day uuf. Gisoo bi muy boof nga xam ne nen yi da koo boof, da daan am nen boof ak tojtal yooyu yëpp am ci.
Waaw waaw,
Kon yaay digganteem ak doom war naa am lu ci dox.
boo fee ba noppi nag am tocc.
Waaw
Tocc.
Moom mooy cuuj si nga xam ne moom du am ay dunq ak ñoom seen yooyu.
waaw waaw, benn cuuj lay doon bu
Moo mooy lu tudde ndool.
ndóol ndóol.
Waaw,
Moom la gaa tudde moo gaa yi moom cuuj mi ndóol boobu mooy
Seet man de oustaz loolu jaaxal na ma.
moom la ko yàlla nattoo.
nga ne moom du am donc am dara.
Déedéet, xam nga yaay ju ne boo amee juróom-ñetti doom am na ko la yàlla nattoo.
Est-ce que waaw waaw, dëgg la de, wallaay koo xam ne fitna rek.
Très bien.
Billaahi
Boo jooyee moo la jooy la, bu dugg ci fitna mooma ku la yab mooma.
Yéen lay wax kat dëgg
wallaay ku la yeb mooma.
am na doom yu lakkale.
Mi ngi ci doomi ganaar. Moo tax rabbana maa xalaqta haazaa baatila subhanaka faqina azaba naar wa shukran.
Walaay ndeysaan ndeysaan. Macha allah.
Masha Allah. Oustaz ki li moo tax mbër yi léegi boo dóoree kenn bu daanoo sax bu jógee day tërëf daanuwaat. Est-ce que du nen yi ci hamburger yi la?
Mën naa am de.
Fi lañ naan bu ko bu njëkk daan xanaa si daano ñoom kii ndeysaan ñoom Mbaye Guèye yal na yàlla yërëm leen, ñoom Père Birahim yi dañ daan jël ay korosé yu dëgër, waaye dóor mu daanu sax bu daan am it day jóg faxasu ñibbi.
Amin. Waaw,
Waaye léegi dóor ko mu daanu jógaat tërëf daanu, ñu naan bu yeexoon mu dee.
dëgg la de. Waaw,
Loolu
xam nga booba ñoom Père Birahim
ah ah
soo tollee ci mbër bu dugub di ñor, ah, ñuy mboolu, dafa am lu muy def ci yow.
waaw waaw kay waaw.
Mbool mboolam
Nga xam du ay produit moo la réyal, waaye dugub ji day am lu muy def ci yow, da ngay bajantu.
Déedéet, dugub ji waaw waaw, très bien.
Billaahi oustaz.
te
Léegi-léeg ñu toggal ab laax but soow moo xam ne kenn du ko suukar.
Waaw waaw billaahi.
la ilaha illallah.
Waaw, sotti ko très bien.
Soo mbaani mbaani
Buñ ko ci sottee noonu, Père Birahim day fas ba ñaq, jóg nag entraîné.
laa ilaha.
Billaahi ndeysaan.
Bu ko defee defete ko, bis bu mbappat mi ñëwee ku jaarul fi mu jaar bu la róofee nga dem.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg, dëgg la oustaz, dëgg la.
Waaw
Parce que boo xoolee bañ daan mboolu,
waaw
àggut ci mboolu sax, waaye fos rek boo koy joxum pepp da ngay gis ni fos wi di cëpp-cëppee.
waaw, très bien. Waaw
Man mi jamonoy mbool ni ma daan saware, nga xam ne mbàkke yemal mbàkke yemal ji foo toll di ko dégg. Léegi oustaz ma ne kott nii di kot koti nga xam ne da ngay te bu njëkk yemal yemal toogal yemal yemal rek. Ah, xale yi noonu lañ meloon léegi léegi mbool mi.
waaw, boobu mbool mee la jàppoon.
Waaw, mbool bu daan ñëw kenn sëñ bi loxo du la téye, yemal yemal lu ne nga dugg ci, génnal ci ginaar yi, boo ci jógee ñu naan la xar yi lu ci sa yoon. Man de xawma looy def ci géttu fos gi, waa nag yi yow foo jëm, nga xam ne yemal yemal. Ah, léegi xale yi tay yàlla tay yàlla tay yàlla.
Waaw, booba consommation yi la woon.
Ah, mbool mi la woon.
Gis nga consommé local, consommé local leneen la.
Waaw
Waaw, da lay def li nga war a doon.
ndeysaan. Waaw,
Waaw, wa shukran.
Dëgg la dëgg la lay ndeysaan.
merci.
Te Mbàkke yema ci daal déggatoo ko.
Ah déedéet, kenn waxatuma yamal kay léegi moom. Da nga naan tekk rek sëñ bi. Ah, xawma li ñuy lekk la, xawma am na lu xew de.
Mu ngoog de, y a quelque chose.
Ah,
Yaagel Ibrahima Faye jërëjëf. Kon ñu ngi sant ko. Mbàkke ki ci topp mooy sunu mbokk mooy Souleymane Diop ca Toscana.
ñu ngi koy nuyu baax a baax tey rafetlu dugam boobu, di nuyu waa Italie yëpp ndeysaan. Moom de oustaz salaatul faatihi nee na ci la bëgg ndeysaan nga ñëwal ko ci.
Waaw, mi ngi ñëw ci lu rëy nag, lu am solo ci penc mi,
Wallaay wallaay wallaay.
Ndeysaan.
te mag ñi teg ko fu kawe, ndax genn xeetu salaatu ala nabi la nga xam ne gi ràññiku na lool te am solo,
Ndeysaan.
ndax sunu borom moo nu sant nu julli ci yonent bi.
Alayhi salaam ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gii nag niñ ko mooñe moom tam Am ci benn particularité bu ci am solo. Ndax bi nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin, da nga ne alfaati li ma uxliq.
Ndeysaan. Tey.
Yàlla nanga dool xéwal kii nga xam ne li ubbe woon avant muy ñëw lépp la ubbi ci xéwal.
Te
Lépp loo xam ne la tëje woon avant muy ñëw, ñuy rang di ca jot di ci jot, wala ñuy fanaan pour jot ca, moom daa ñëw ubbi ko, ñun ñëpp nu jot ci.
Est-ce que
tey fatixe oxli
Daa ne ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wal xaatimi li ma sabax.
tey
Kii nga xam ne li ko jiitu woon ci liggéey bâtiment bi yonent yi doon tabax, moom mi moo ko àggale bu jox ko caabi ji, muy wax al xaatimi li ma sabax. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin nasiril xaq bil xaq.
Te
Ki nga xam ne bi muy dimbale dëgg jëlul caaxaan dimbalee ko dëgg, dafa jël dëgg dimbalee ko dëgg.
dëgg la dimbale dëgg.
te
Sallallahu alayhi wa sallam. Naasiril xaq bil xaq.
Nasiril xaq bil xaq.
Waaw.
Allahumma salli ala sayyidina muhammadin
haadi
alhaadi ila siratikal mustaqim. Kii nga xam ne bi àdduna demee bëlëj moom nga tànn ne ko dama dëngoo gaañi, du ci man nag ci ñoom la, demal indil ma leen,
Ah ndeysaan. Oh. Ne ko demal, yonent bi ñëw, yonent bi ñëw jël si ñu ngir yóbbu ñu.
demal indil ma leen, jeex na.
Ci naas
Alhaadi
ila siraat.
alhaadi ila siratikal mustaqim, ihdina siratal mustaqim.
moo tax ker ba mu ajee ajam nga ba noppi def ne saaba yi, ndax li ma yàlla santoon ci yéen def naa ko, ñu ne ko def nga ko, mu ne yàlla seedal kon mën naa yeewi ko.
Waaw. Waaw, gaa yaa ngoog, indi naa leen, indi naa leen.
Allahu akbar.
Alhaadi ila siratika mustaqim.
Wallaay ndeysaan.
Voilà.
Allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala alihi xaqa qadrihi.
La ilaha illallah.
Xaqa qadrihi nag nun mu ne yàlla nun xamuñu dayoom, yow nag yaa xam xaqa qadrihi. Sëñ Mbàkke Xaaj Abbas Sall daan wax ne boo toog ñun li ñuy xam ci yonent bi mooy ci ker gi ñu toog ak mango la,
La ilaha illallah.
Képp.
waaye xaqa qadrihi moom mu ne àggaguñ ca, mooy mango gi moom ndax gareefal la, ndax mukkutu la, ndax jeeg bu gàtt la, ndax papaaya la, ndax toogal
Waaw. Ndax papaaya bul ko jeexal.
Bul ko jeexal.
bul demagum, bul ko jeexal. Gar xeeti mango la ci mango,
Ndeysaan.
Mukkute damaa koy doon dégg.
Waaw, ya mokkutu.
Ah,
mukkutu ci xeeti mango la bokk.
Waaw waaw, mango daa kii.
Ah, xàq qadrihi
Xaqa xadrihi.
ne képp daa ne ko doon miqdaaril azim.
yàlla daal moo xam dayoom. Tey
Oh.
allahu
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Mais oustaz, affaire bi beneen affaire la de.
Waaw
Kon kay lii moo tax kay loo dégg rek ci réew mi ak mag ñi bu ci wàllu tarbiya lu ñu wax rek ñun la fatiha salaatul fatihi.
waaw waaw.
Ndekete salaatul fatihi oustaz li mu ëmb, ndax ñun nii nga ko toje nii daa mel ni yéeme na de. Gis naa Aline Ndiaye mi gàmmukat ak firi daayira yi fi mu ne mi ngi cukkur mut nu ne mi ngi la koy xoole, nu ne mi ngi la koy xoole, mi ngi kontaan lool.
Te
Waaw waaw, xam nga lii waxtaanu daayira lii da cee baax. Da cee baax di fi mu ne kay oustaz maa ngi
di cee baax.
ah
naan bu sodee faaw ñu tëb albidaaya dem benn daayira nga toj.
li tax moo may xool kay.
Gisoo ko mi ngi cukkur mut, mi ngi lay yër kay, daa cukkur mut fi mu ne bëggul nga bàyyi.
Xam nga sëñ Mbàkke ci wàllu fiq
Ndeysaan ndeysaan
Est-ce que
tarbiya tawhid daal mën leen wax du am ijtihaad 20 sur 20 mbaa zéro.
ndeysaan.
la ilaha illallah.
Mais fiq ak tarbiya dafa am ijtihaad.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Mag ñi gis nañ salawaat yi fi amoon yépp, waaye ñu yëg ne gii moom am na lu ñu ràbb ci biir loo xam ne
Waaw.
Ndeysaan.
nit koy dóor balaa déwén
Wallaay de.
Dëgg la, dëgg la.
mu bokk ci ñi fi gën.
La ilaha illallah.
Cey.
Te
Waaw, ñu dagal la ko.
Ndeysaan.
Moo tax mag ñi koo dem pencam bu ñuy teg léegi sëñ Xaadim Géey
Wallaay. Waaw.
waaw waaw.
nga dégg ci tàmbali bi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin alfaati li ma uxliq.
Salli.
Li ma oxla wallaay.
C'est te
Est-ce que nga xam ne dañ ko daan ràbb ci lépp. Ñun nag oustaz dañoo am tuuti cat ñun Sénégal.
Ndeysaan.
Xam naa catul gaaw a fàttali sax dama ko tëb tey. Waaye catul ñàkk di sonn ci li ñuy amal njariñ. Xam nga bu ñuy dégg mel mbir ñu naan salaatul faatihi salaatul faatihi, jaaru na sax léeg-léeg nit ne nañ ma ko firil, lan lañ ciy déggee, lan laa ci mën a jànge, lan laa ci mën a jëlee, comme ni ko mbokk mi laaje léegi.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Am na solo lool de.
Loolu lañ doon def nag noonu.
Waaw waaw.
Xam nga noonu loo gis rek jàpp na ne ko màgg man boo mënee jeex na.
waaw, luñ ko def.
Wallaay.
Xam nga américain yi fi ñu mane mooy dañuy dem directement au but.
Nun la nu mel. Waaw.
Gis nga bi accident bi amee woon ca ñaari centre commercial yi, te ñu doon di taxal l'islam, américain yëpp dañoo ne ñu kenn jóg dem songi kaamil yi xool ba xam li ñuy wax diini ji lan la.
Ñaari tuur yoo waaw jeex na.
Waaye ñun li nga wax sëñ Mbàkke mooy salaatul fatiha ba mag ñépp awliya rahmaan yu bari yi ci waa Sénégal yi dañu ko cautionné ndax dafa valable.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
Yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi.
Sallimu. Xam nga yàlla mu ngi malaaka ak yi moom mi ngi julli waaye indil sallim moom, waaye yaa ayyuhal lazina aamanu sallimu la wax. Kon salaatu faatiha dafa am beneen doole.
Alhamdulillah.
Moo tax sunu mag ñi dugal leen bii dana jafe de.
Masha Allah, masha Allah, am na solo.
Wa shukran, wa shukran.
Jërëjëf Souleymane, jërëjëf Oustaz ci firi mu am solo mi nga xamante ne jàpp naa ne ñu baree bari yëngu nañ ci. Waaw, yii sama gars yi kay fi
Alhamdulillah.
Waaw, ñi nga gis la rek waaye am na ndeysaan.
mu ne yëngu nañ. Waaw, xam nga ne ñoom Oustaz Mbaye fi mu ne buñ daanoo jël dañ naan la fa tabarakallah, fa tabarakallah.
Waaw,
Waaw, lii nii Oustaz boo ko dóoroon ci affaire yi.
commencé neey kay
Waaw, nëga ni gaa yaa ngi lay baatare. Waaye fi mu ne du ci weesu fa tabarakallah Oustaz, fa tabarakallah, fa tabarakallah, moom fa tabarakallah di méb rek te du ngeen dóor.
non, dinaa def moom. Dafa bett ah.
Neen dama ko bett.
Da nga koo bett, kon baax na.
Non, dama bett ah moom.
Man kat jël bi du weesu fa tabarakallah. Lii moom a jaaxal man ah. Aywa Oustaz, nee na pirig lay wax. Dafa am jigéen ñoom dafa teg pirig, ne ko pirig moom araamul, daanaka moom mbaxana ñoo yem rek, wala muy laaj ba xam teg pirig dafa araam wala déet.
Ba mu ne moom mbaxanaaleem la xaraamoon encore. Mbaxana ci jigéen colu góor la.
Ah,
Lay ndeysaan.
ndeysaan.
Waaw, bu ne moom mbaxanaayam rek.
Waaw,
Bu doon góor dañ naan mbaxana nangam, waaye jigéen moom mbaxanaayam.
ndeysaan, dëgg la.
Mbaxana ci jigéen baaxut. Ndax la yàlla bu yàlla yërëm daf ne la yàlla bu yàlla yërëm góor guy solo ni colu jigéen
Góor guy jigéen bi.
Waaw, la mutasabin mutasabin, waaw.
wala jigéen guy solo ni colu góor. Ah, mu ngoog laana allahu rajula yalbasu libsatal mar'a wal mar'ata talbasu libsat rajul.
Waaw.
Léegi li jigéen di def ci boppam lu mu ci mën di doon, sunu yonent ba daa wax ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
zuurun tazidu fii, jëpp jigéen yokk ca boppam lu ca bokkut ci kawar, bàkkaar la boo xam ne bii daf ko yokk ci boppam, moom yéen koy dem.
Dëgg la, dëgg la.
Allah, la
Waaw,
Est-ce que
ilaha.
wa shukran.
masha Allah, masha Allah. Kon maanaam sol pirig moom meesu ñooyam.
Kepp ñoo bokk ndeeg baay.
Est-ce que waaw, ok, loolu mat naa xam. Nee na ci wàllu xeesal ak maanaam jigéen juy sol soppi ak deram ak col gu gàtt ak yooyu, xam naa fàttali rek li ci jublu xëy na.
Waaw, Alxaaji Abdul Aziz lañuy dellu ci moom. Moom bu ko dal firi moo ko Xaaj Ibrahima Sakho, Ibrahima Sakho du ko jottalil.
Waaw.
Yàlla na yàlla yërëm leen.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Nee na ki koy def moo naan yàlla ni nga ma binde def maa neexul,
La ilaha illallah.
dangaa juum, ndax man warumaa ñuul.
Subhan hasbunallah wa ni'mal wakiil.
Cheikh Alxaaj Abdul Aziz moo ko daan wax noonu, Xaaj Ibrahima Sakho du ko jottalil.
Laa ilaha illallah. Waaw
Yàlla ni nga ma bind du noonu,
waaw, man lu tax ma ñuul?
lu tax ma ñuul? Man warumaa ñuul.
Cuuy.
Comme da nga maa ñuulal nag, danaa la wan ne ni nga ma bind neexuma, daa la corriger.
Waaw, danaa la corriger.
Dem ci bitig ba wut sa benn budget di jënd ay yëf di diw ci sa kanam gi ba xëy xonq coy.
Ne voilà.
Ni nii ma neex.
Bis boo màggatee mbaa nga manqué xaalis, la der ba fa nekkoon moom du ñëwaat. Waaw, beneen nga am boo xam ne bii
Beneen ngay am.
Day gaaw a ras ba pare nu mu tuddati timpi tampa.
boo moytul doo génn, boo moytul doo génn.
Waaw, boobu tuddoo génnati yóbbaale na lépp.
Waaw, te it fu ñu la opéré ñaari yoon boo moytul bu ñettee du baax ci yow.
Allahu akbar.
Cim.
Boo demee fële ci hôpital ca dermatologue ya, da nga fa gis koo xam ne ki da nga koy yërëm parce que dafa jaaroon foofu.
Ndeysaan, billaahi billaahi, ndeysaan, xeesal.
La ilaha
Te nag Iblis da ko boole woon ci ay programme. Fa la yuxayyirunna xalqallah,
Allah,
Iblis a bon. Mais oustaz,
fa la yuxayyirunna xalqallah mooy yàlla dinaa fexe ba ni nga binde jigéen ñi, ña ca ñuul daañ la corriger pour xees,
loolu mooy
mais oustaz kii,
ña ca seeni kawar gàtt daañ la corriger jënd ay kawar yi indo yu faatu bañ dagg seen kawar ya indi ko fii di ko jaay, ñoom yooyu la ñu jël def seen bopp yi.
la ilaha illallah.
Fa la yuxayyirunna xalqallah.
Loolu mën na ànd ak wér.
Mukk.
Kenn mësul gis lii.
Nga shukran.
Oustaz, li ma bëgg laaj fi mooy comme ça, comme tux, lu mel ni tux, lu mel ni yett sacré yàlla, monter anse, pose onglet, pose ay xef, xeet yooyu oustaz loolu.
Waaw waaw waaw, tox moom champion du ko def. Déedéet. Cigarette bi ñaata centimètre la?
Kenn matul 7 centimètres.
kii set.
Nga boole ci 35 def sa poche.
Waaw, jënd paquet mooy paquet bi.
Mooy paquet ñaata def naa ko.
Waaw, xam naa du ko sori man de, xaw ma lu cay nekk, waaye dana def lu bari de.
En tout cas lu bari lay def daal. Dégg nga, nga toog moom Tuubaa ba mu yàgg mu ne la booy tux ma.
Moom séeréer
Waaw, booy tux ma. Nga koy sooy séri waaye fii du Tuubaa ñëw fii mu ne ah léegi nag waaye tux ma waaye nga damay tux de.
En tout cas danga may tux. Mooy ki mar tux, kon loolu ko tux di wax.
Waaw, loolu très bien.
Waaw
Ajan dem Mbàkke nga tux ma.
ngeen wuti Mbàkke.
Waaye jógal waaye yow nga daal di jóg dem ci oto yooyu 20 ñaar fukk ñaar Mbàkke Tuubaa yi daal di arrêté mu ñëw lu taxaw nga yéeg fay 20 dem Mbàkke tux mor ji moomu Galax ndiku yooyu singom del si waa Tuubaa toog.
waaw, Mbàkke Tuuba yi, Mbàkke Tuuba. Waaw, Mbàkke
Yow champion nga.
Waaw waaw, daa mel ne 7 centimètres yàlla man yow.
Doon waay yow champion
Ndax moo la yëkkati nii nga
Bu dee fii ci Cambérène lu la wax tux ma booy tux ma nga ne ko waaye fii di Cambérène ñu fi tere ko fi tox mu ne nañ dem parcelle. Yàgg ma yàgg kalandoo ma scooter xor xasaw xur na ci dem ñëw muy ba doyal yooyu si Ngom dellu si toog.
nga jël kalando. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, doy na waar de, doy na waar de, waaw, ndeysaan.
Tox moom champion du ko def. Yàlla noonu yàlla dimbali.
Ndeysaan, amin yaa rabbal alamin, amin, loolu am na solo.
Wa shukran.
Souleymane Diop jërëjëf. Cheikh Amérique moo topp Oustaz. Cheikh de moom benn commentaire la indi ak bu laaj rek muy benn bi rek muy ndax Cheikh Amérique la tudd ah. Mu dafa dégg naan jàmm jàmm jàmm, mu ne est-ce que su yoon amul jàmm dana mën a am?
Waaw, xam nga li ñu waxoon sànq muy juróomi yëf. Yoon moo koy sàmmal nit ki, nit ñi sàmmal ko seeni morom. Su boobaa looloy jur jàmm. Waaw, ndax bakkanu nit attee koy sàmm, am amu nit attee koy sàmm, ba juróom yépp mat. Kon nag su boobaa ah kay jàmm atte mooy tax jàmm am, ndax su nit jógee bëgg a yàqal nit, ja atte mooy taxaw ci diggante ba ne ko doo àgg. Wa shukran.
Gis nga macha allah.
Est-ce que
Kon nag Cheikh Amérique lu ngi noonu. Ibrahima Wade xalif général kullu moodu moodu moo ci topp.
moo ci topp. Ibrahim ñu ngi koy nuyu Wàdd, jërëjëf, di nuyu sa taalibe yëpp, di nuyu Pape Mor Diaw mii si jëwriñ di président gaa yi ak ñoom Pam Diogo ak Xaaji Dooro. Ibrahima Wàdd, oustaz, ci sóoratu Tawba, sóoratu Tawba la wax ah.
Waa surtout Tawba.
Waaw, sóoratu Tawba aaya ñaata?
Ay 23 24.
Aaya 23.
Sóorat, waaw, sóoratu Tawba aaya 23 24 day tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala di waxee naan: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxisu abaakum wa ixwaanakum awliyaa in istahabu al-kufra ala al-imaani wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun.
Waaw, sadaqallaahu al-aziim. Suuratu Tawba mooy saar yu amul bismillaahi rahmaani rahiim, moom képp baraa rek la tàmbalee, ndax discours aj la, xutbab aj,
Xutbab aj, waaw.
nekk message boo xam ne bii waa adduna yépp a ko war a xam. At mi nga xam ne secrétaire général aj gi mooy Abubakar Sadiq, ginnaawam la saar yu wàcc, wala boog ba 55 aaya
Est-ce que waaw, allahu akbar. Booba Abubakar mooy secrétaire général Abdou Aziz, comme li Abdou Aziz Kébé nekk nii.
mooy secrétaire général aj gi. Très bien, délégué,
Ah d'accord, délégué ah.
yàlla ko yàlla yokk wér.
Amin.
Amin amin amin.
Léegi bi mu wàccee, alayhi salaatu salaam daal ni Seydina Ali dafa bokkoon moom nit ci Sëñ Mbàkke ñi nga xam ne luñ dégg benn yoon mokkal ko.
Moom Seydina Aliou, est-ce que
Te
Amoon na quelques saaba yoo xam ne lépp luñ dégg benn yoon
mokk ko.
allahu akbar,
mokkal ko, ak lu mu gudd gudd nag booy
Tey Ali
allah, la ilaha illallah, looluy kiis wallaay.
noppi ñuy tari. Hein,
ndimbalu yàlla dëgg.
gis nga boo ñëwee suñu réew mi loolu la yàlla defal géwal
Maa ko wax.
mënoo ci dara.
Tey
Mas ngaa fekk suñ Xaadim Samb yi defar def émission yoru ay koy day wax rek.
Waaw, dañuy dégg ni ma ko de. Déedéet, mukk.
nuyoo rek départ.
Waaw, léegi la kera ba Robert Diouf daane mbër sàngam, xam na kañ la woon premier combat sax ak deuxième ak troisième xam nañ ko.
Te kat ci ruq-ruqaan yi lañuy dugg. Wuuwe, waaw, di la fàttaliku. Waaw, dëgg la de, dëgg la de. Ñu fi mu ne man bu may nekk modérateur ci ab programme, da nga naan ma heure tel Oustaz Alioune Sall mooy jël, bu paree di way jël, may bind naan la moom ñaata minute, bu noppee kuy jël, bu fooy wi réeree ma jaaxle.
Waaw waaw, ngay bind
Bu dee ku mel Ablaye Mbaye Peex fi mu ne day sëgg rek nga wax ko ko ne ko heure sam bu kii paree kii mu daal di siggi dem, dootu ñëwaat ci yow.
jeex na. Déedéet.
Man de loolu jaaxal na ko.
Loolu nag la yàlla defaloon ay quelques saaba, ci la Ali, Seydina Ali bokkoon.
Ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan.
Bi saar yi ñëwee mu ne ko dabil ujaaj ya, bu ñu agsee Makka, tawaaf tawaaful xudóom, ah julli maqam Ibrahim, dox Safa ak Marwa, dem Muna, na nga leen fekk ca Arafa. Ci bisu Arafa ba nga laaj Seydina Abubakar Sadiq mu jiite aj ga, nga laaj ko ndigal. Boo demee na nga ko laaj ndigal. Yu ñëwee ne ko dañ maa yónni, mu ne ko ku la yónni? Mu ne sëriñ bee ma yónni. Lu mu la yónni? Mu ne dafa am lum discours bu ma jox, naa ko jàngal ujaaj.
Ndeysaan.
Seydina Ali ne ko Seydina Abubakar foofu la yem. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ndax waxu la nga jël secrétaire général lu aj gi, Ndax wàcc wuñ ma fal la?
Waaw, ndax wàccewuñ ma.
Mu ne ko déedéet.
Ndeysaan.
Nee na doonal li nga doon, ma doon ma jàng discours bi.
Ñi ñoo baax, ñi ñoo baax, ñi de poste yitteelu leen.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wallahi poste yitteelu leen. Asahabatul kiram.
Ndeysaan. Bi mu koy jàng nag la agsi ci laay ji ñuy wax ba ay 23.
Ndeysaan.
Yaa li seen amanu, yéen ñu aj si yéen ñëpp déglu leen discours bi.
Ndeysaan.
Yaa li seen amanu, yéen ujaaj yi, su ngeen delloo, laa tattaxisu abaakum wa ixwaanakum awliya. Bu kenn jóge ci aj gi dellu ca kër ga soppi say bokk.
Soppi say bokk.
Waaw. In istahabul kufra ala al iman. Ginnaaw aj ngeen ba noppi, bu ngeen delloo koo xam ne kéefara ko gënal iman, tàqali ko leg moom. Bu dee bàyyi acc, bu dee frère acc. Su ngeen delloo, wa man yatawallahum minkum, ku lëngooteeg ñoom, fa ulaayika ña ko def humu zaalimuuna, ñoom dong ñooy ay tooñkat.
Ndeysaan. Waaw. Allahu akbar. Tey bi déclaration qul in kaana.
Waaw. Xul, yàlla nee na, naa leen wax ne yonent bi nee na, in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaara taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha. Ñaata la fi lim Mbàkke?
Bari na, bari na, bari na.
Bari na, bari na.
Bàyyi, doom yi, ah, lu mu ca teg, mbokk yi, jabar yi, jëkkër yi, ashira mooy famille bi nga bokk yépp,
Waaw. Mbokk yi, wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraytumuha
alal ji nga xam ne moom nga bàyyi woon ba ngay aj si,
kon wa tijaratun taxshawna kasaadaha
ak mu ngoog, ak magasin bi nga xam ne moom nga bañ mu yàqu,
wa masakinu tardawnaha.
villa bi nga xam ne R+2 la.
Nga xam ne juróom-ñett a ngi noonu yum lim.
Juróom-ñeent.
Benn bu leen ci gënal yàlla ko yonent rek,
Ah, juróom-ñeent, waaw waaw.
Juróom-ñeent.
benn bu leen ci gënal yàlla, mbaa mu gënal yonent bi, mbaa jihaad kër kër yi pour dinañ ci taxaw, bu ci benn gënee rek, fatarabbasu, xaar leen yàlla,
Wallaay wallaay wallaay.
fatarabbasu, defaru leen, fatarabbasu, jël leen seen ngànnaay, xatta itlaaw bi amri.
Wallaay wallaay. Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw. Wallahu laa yahdil qawmal fasiqina. Wa shukran ci laaja mbaam sala boobu Ibrahima Wàdd wàdden gawaj.
Est-ce que est-ce que est-ce que orientation yu mag a ci nekk de.
Allahu
Nga xam li ñu ci dégg oustaz mooy ki bëgg yàlla daal na ko yàlla gënal lépp.
lépp
Bëggati ngërëmul kenn bu mu tax mu fàtte yàlla.
jeex na.
Macha allah.
Wa shukran aci
Macha allah. Tabaarakalla, tabaarakalla, tabaarakalla. Ibrahima Wade, macha allah. Kon nag bi yoon moom doo wax dara, sa laaj yëpp Mbàkke jàllal na leen.
Du ko tee wax dara de.
ndeysaan.
Macha allah.
Ok.
Ku topp?
Suñu yat ma mbooj mu baax mi ñi ko masawu ci soj mi moo ci topp.
Waaw, Njaaj ma mbooj wax daa mel daa fuurlu, moo tax muy socc
Waaw, fóot lu na de moom.
Parce que Njaaj ma mbooj mi ngi siyaare di nuyoo. Léegi nag neen dafa xam ni moom daal techniciens yi, politiciens yi nañuy consulter technicien mbër yi, ndax dañu yaakaar ne mbër yi amuñu xel, waaye mbër bu xas am combat doo ko gis ci mbedd muy lambar lambar, doo gis mu wax wax ju bari, doo gis muy génn fenn, moom mi ngi lëlu rek ak kii.
Waaw, commentaire la bu am solo de,
Commentaire la.
Waaw, lu mat a bàyyi xel.
boo xam ne bi ay joxoñ la ci kaw penc mi, ku ko bëgg a defar dafa am noo koy waaje, loolu rek lay tekki.
Waaw, loolu rek lay tekki.
Waaw, wa shukran.
Macha allah. Aliou Barsa mu topp Mbàkke.
Ñu ngi koy nuyu sëñ Aliou Barsa di rafetlu duggam boobu te di ko ndokkeel di ko wax neex soow. Mooy Aliou neex soow ah.
Ndeysaan.
Aliou nee na oustaz weer wi ñu nekk ndeysaan di weeru rajab, nee na ci la bëgg nga ñëwal ko ci lenn ci ngëneeli weer wi.
Nga ne li de mooy un ci la julli ñëw,
Ndeysaan.
ci weer wii la julli ñëw. Ba ca tege ci la alayhi salaatu salaam tukki tukkeem bi nga xam ne mooy tukki bi nite wutoon.
Tukki bu nite wut.
Waaw, jógewul ci jógewul jëmul ci nit, warul lu nite, ànd ko nit.
Est-ce que est-ce que
Benn événement bi wax boo xam ne daal benn journaliste couvrirul événement bi,
est-ce que
Allahu akbar.
moom mi ko defoon rek mooy nekk
Te
mooy journaliste bi.
est-ce que waaw.
Dégg nga, la ca tege mooy ca lañ doon segge ñi warta dem Madina,
Ñu wërta dem Madina ci lañ leen doon segge.
ñi warta dem Madina ca lañ leen doon segge.
Est-ce que
Ku xëy na ah bon, ñu ne yow doo dem Madina, am moo ko wax, yow doo dem Madina.
waaw. Waaw, daa mel ni feeñal na ñu ne woon dañoo gëm te gëmuñu.
Ke ca gën a rafet ab taxawaay ba muy dem Madina moom la àndal.
Ndeysaan, muy Seydina Abubakar. Waaw, léegi nattu na ko ba xam ne kii mën na ànd ak moom.
Non, seet ko rek.
Waaw. Est-ce que
Kera ba waaj ñëwee ne ko dégg nga li sa waaj wax, mu ne ko sa waajan, mu ne ko xanaa Muhammad, mu ne ko lu mu wax, bu fekkee mu ko wax rek wax na dëgg de,
cey.
mu jax tàkk. Loolu Ñu segg ñi war te dem ñëpp, ñu war a dem nag ñu dem Madina. Donc rajab loolu ci la bokk. Julli juróom it comme ci la wàcc, jaadu na buñ tollee ci moom jàngaat julli, corrigé waat suñu bopp. La ma góor ga waxoon ci Kastoor ñëw ne mënumaa julli.
Waaw, ndeysaan. Oh,
Ndeysaan.
Waaw, ndeke mënumaa julli.
ci yàlla ndaw lu daw yaram. Ndeysaan.
Te
Seet waxtu julli yi nga xam ne moo ne ci penc mi. Waaw, lu tax nuy julli ba noppi suñu mbàkk mënuñoo saa soppeeku?
Waaw, vraiment.
Ba léegi dàll yaa ngi réer ci jàkk yi,
dàll yi.
téléphone yaa ngi réer. Ba léegi nit a ngi ñëw ci jàkk ji bàyyi téléphone am muy sone. Waa lu xew? Ci weer bii lañ ko war a corriger, jàng ko ci.
Tey.
Parce que kon ci laajam ba am solo bi.
Teg na ci beneen laaj, Oustaz Alioune. Nee na alqiyaama la bëgg nga ñëwal ko ci, muy laa uqsimu bi yawmal qiyaama.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Saar woowu nee na képp ko sa bakkan di waxtaan ak yow lee nga baax.
Allahu akbar.
Képp ko sa bakkan tàmbalee waxtaan ak yow, nga tëdd mu lay corriger ba nga am insomnie, lee nga baax.
Waaw waaw, mooy bi nafsul lawaama, nafsul lawaama.
Jeex na, jeex na. Loolu la saar yu jàngale. Wa shukran.
Te kat Oustaz daa mel ne bakkan day waxtaan ak nit ki de, du mooy conscience ma nga xam ne nit ku tëdd mu lay wax li nga yendoo.
Waa bakkan moom lee. Waaw, bu dee nafsul lawaam loolu la lay wax.
Waaw
Bu dee nafsul amaara bi suu nag day wax bu subaa defal tel ba mu xam yaay kan, doo moroomam.
waaw, da lay jay moom, dëgg la, da lay jay nga fanaanee màttu rek bu ma xëyee ba jàpp ko.
Waaw, te kat njiit loo ko déggee bu subaa ay ñam jiiti yàpp ko.
Waaw, dëgg la de. Ah waaw
Dëgg la de.
Bu subaa daan la wane ne duma seen morom, ci la lañ na jiiti ñëpp yàpp.
waaw, bu ñu xëyee yàlla roof leen fit, nga fekk ñu am syndicat taxaw di la xaar kay.
Waaw, wa shukran.
Ah waay yow, waay yow.
Am na solo trop ci foofu nga daaneel ci nafsu lawaama ak mutmain
Ndeysaan.
Al amaara bi suu.
amaara bi su dafa am solo ndax ñëg mooy tax bakkan boobu am doole, daf lay poussé ci nga ñëg.
Waaw, al amaara bi suu baaxut.
Waaw, daf lay poussé ci nga ñëg. Soo gisee suñu penc bi ni mel nii dëgërante beeg, xam nga, xàccante beeg, ku ne yëpp ñëg rek, ku ne naan fayul bu ko seetaan défendre ak moom.
Defanteel bañ xam yaay kan. Waaw, dafa am ku nekkoon Mbàkke ku ñu daan wax bëgg fàllu, day tëgg di fecc noonu.
Waaw,
Danaa wax ne teel a nangoo neex.
Wallaay ndeysaan.
boo nangoo faro jëlul baral.
Waaw, teel a nangoo neex. Ndeysaan. Ah, loolu la daan wax, teel a nangoo neex.
Waaw waaw
Wax na dëgg de.
Est-ce que
Ndeysaan, boo nee bëgg fàllu mu ne kenn bañu ko.
waaw, di dukka di ko tëgg ndeysaan.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Wa shukran.
Am na solo, jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk mi ci alxiyaama. Teg na ci weneen saar muy suratul rahman.
Waaw, suuratu Rahmaan mooy saar bi nga xam ne mooy suuratu des xéewal, foire des xéewal, foire des xéewal.
Waaw, foire des xéewal. Ndeysaan ndeysaan.
ndeysaan
Xéewal yi yàlla Baqara ba xaw ma Rahmaan ba nim jeex, yàlla bi day tudd ay xéewal rek.
ni
Foire bi
Dëgg la, dëgg la.
voilà,
maa exposé ci stand bi, maa exposé fii. Yéen fu ngeen exposé?
Ndeysaan
kenn ñëpp ni cel
Yéen fu ngeen exposé?
ndeysaan.
Ñëpp na cel.
Wallaay.
Ba yàlla ba yonent bi alayhi salaatu salaam ne saaba yi, waaye ma jinne yi dee nga, malaaka yi dee nga tontu, yéen du ngeen tontu. Ñu ne ko lu ñuy tontu mooy del wax ah kay yow la.
Ah kay, lépp yow, ñun
ba bilaay ndeysaan
Wa shukran.
exposé wuñu fenn.
Suuratu Rahmaan lu lay tekki.
ndeysaan, macha allah.
Jërëjëf mbokk moomu di Aliou Barsa. Ima Ali, ki ci topp mooy Cheikh Tidiane Diatta.
Waaw, Cheikh Tidiane Diatta dafa indi ziar tey rek, vraiment indi mbégteem, sant gërëm ci cër beeg wegee gi nga xam te ni moom la am ci émission bi.
Xanaa delloo ko ziar ñun tam, ziar ay bokkam. Dafa mel ni keroog gisee nañu fële ca conférence yëmbal ba.
Conférence yëmbal ba, ndeysaan,
Waaw, ñëwoon na.
Waaw, ñëwoon na, waaw, macha allah,
ñëw na fa ba nuyoo, ku baax la, ku am yitte.
Ndeysaan
Cheikh Tidiane ku yaru lool, macha allah.
tabarkàlla.
Ayca.
ndeysaan ndeysaan, jërëjëf rek bu baax. Daouda Mbeng moo topp Oustaz. Daouda moom a nga cee tugal, waaye mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Mbay Awa, foofu la dëkk.
Waaw,
Moom la daa ne daa bëgg nu ñëwal ko ci surtout Kafi ci diggante yaa jooja ma wa maa jooja seen histoire.
dëgg la. Suuratu Kahfi day sëñ sa alin saar yépp a yéeme, waaye moom mi day yéeme.
Moom Kafi.
Xam nga alayhi salaatu salaam nee na àjjuma jot nañ ko jàng.
Waaw waaw.
Dañ ko mooñe noo xam ne chaque vendredi actualité bi nga am mi ngi ciy wax ak yow. Waaw,
Cey,
chaque vendredi nag.
moom ko moom mooy surtout actualité.
Très bien. Ndax xam nga baatu Kahf dañu ne mooy pax mu ne ci ab jànj, biir pax moomul lu ne nga ca.
Kay
Booy def chaque vendredi nga visité ji ko.
Yoo gis.
Ah, gàm loo gis. Fii mu toll nii xissab yaa jooja ak maa jooja ñaari rab lañ woon. Ci buñ koy tafsir. Boo koy tëwil nag, ñaari xeet lañu yoo xam ne bu ñu ñëwee ci am réew nekk fay étranger, danañ yàq économie réew ma, yàq jikkoy waa réew ma, waaw, yàq melokaan waa réew ma. Léegi nag sul xarne yi ni surtout yi mu doon def tukki yi, génn dem, ñu naan ko yaa ngay politique ak ku dem da ngay campagne ak yooyu. Ca la demoon tukki ñetti tukki. Bii mooy troisième bi.
Ndeysaan.
Ñii ne ko ñun kat dafa am ay xeet yuy dugg si ci dëkk bi, mufsiduuna fil ardi.
Mufsiduuna fil ard.
Waaw, ñu ngi yàq dëkk bi, jikko yaa ngi yàqu, nangam nangam.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga ñun tudde ñun ay tourisme la leen tuddee
Waaw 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 waaw, te fekk ay malfaiteur lañ wala boog ay perturbateur.
lu ne. Parce que pas très bien, parce que liñ lay jox, li ñuy jële ko gën.
Waaw, ay mufsiduun lañ de.
Maa la ko
Mufsiduuna fil ardi.
Ñëw di yàq jikko yi, yàq climat social bi.
Très bien. Sul xarne ni nag ñu ne ko dañoo laa bëgg a defal xarij wala xaraaj, loonu laaj rek ñu jox la ko.
Dañuy dajale jox la.
Danañ dajale jox la, dañ ko tise jox la, TVA yi gàll nu ko, gàll nu impôt yi, gàll nu asaka yi, bu nu yërëm.
ndeysaan.
Oh.
Dégg nga, loolu la ko xeet wax. Oustaz Alioune, li ko jubale ko xeeta mooy def ne fa maa atani laahu xayr, li ma yàlla jox man defar na ko.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Waaw waaw, xaalis a ngi fii, soxlawul loolu.
Kon téye leen seen xaalis.
Tii leen seen xaalis. Gis nga loolu ci diggante politicien ak ñi mu jiite, bu message boobu jàllee dañ lay bëgg,
Dëgg la, dëgg la.
Waaw
Wallaay oustaz, wallaay wallaay, yàlla xam na.
ndax loo domp ci saw xeet rek saw xeet yëg ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te mënoon na ko def valable, nangul nañ ko. Moo tax dictionnaire yokk foo ko dégg ci xeet, yëgal ne xeet wa ña ngay mere kay yokk ak ku mën a doon.
Ay yokk, dëgg la, dëgg
Dictionnaire bi
waaw, yokk moom
la. Baatu yokk moo garaaw.
baatu yokk moo garaw.
Waaw, yaram sax bu yokkoo metti, ay taab ak yooyu lay doon ak ay put put ak yooyu, yokku daal moom.
Dégg nga, ñépp génn seen musuwaar.
daa yu weex.
Waaw waaw, ku yooyu sol xar na yi.
Oh
Waaw Mbàkke, ñépp fàqwut ci ko. Mu ne fa aynu ni bi xuwa,
Billaahi. Waaw, ay noonu bu xuwa.
rek.
leen rek laa soxla, mooy ngeen fab seen kàttan ak seen doole jox ma, ma defar ko. Noo ñu ne ko acca noo ko bëggee? Mu ne aatuni zubaral hadiid.
Waaw waaw, ferrailleurs yi ñëw leen.
Waaw, dem leen seeti ñoom Zeynabu Sekk, ngeen wax leen ñu indi fi
Waaw, ñu indi ferrailleurs yi, nañ for indi lu fi weñ ni ñëw. Est-ce que
lu fi wenn ni ñëw.
wallaay ndeysaan, wallaay.
Donc loolooy xissa bi yaa jooja ak maa jooja, nga xam ne actualité lay doon.
Ndeysaan,
Vendredi bii di ñëw boo ko indi loolu la la joxaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
même chose.
Oustaz, bi ngay développé nii, billaahi bu doon réew mi réew mu neex a waxtaane la ci politique, foofu li nga fi mën a jàngale bari na lool.
Waaw waaw, allahu akbar.
Waaye réew mi neexatut a waxe.
Waaw, ah,
Réew mi neexatut a waxe ci politique.
Waaw, loolu la.
gémmiñ ñu dugg,
Wallaay gémmi nañu dugg, kenn du misaal, kenn du natt, kenn du def comparaison. Ah waaye lii cat la waay, lii
gémmiñ ñu dugg.
Comparaison ni paraison
cat la waay, li ngay wax nii liñ ci mën a jànge bari na.
bari na.
Allahu akbar.
Ndeysaan ba
Waaye fi ne bu daaneele rek nit daal di jël xaftaan bi am kum ko solal.
Waaw
Te yow yaa ngi ci yaa jooja ak maa jooja. Man naa am sax kooku am na ci wàll, waaye man mi koy solal am naa ci wàll. Réew mi neexatut a waxe.
waaw waaw,
Ni ma leen yërëmee yéen ñiy wax.
yàlla nun yàlla yërëm.
Ay ca Oustaz Faye.
mais mos naa dégg Bokar Samba Dieye, Bokar borom ceeb bi.
Waaw
Waaw,
Ndeysaan, maa mos naa dégg waxtaan boobu Latif moo yoroon ëttu sidd.
waaw waaw, ndeysaan.
mu ngoog
Mu ñu wax naan laa ilaaha illa bu leen fi dugal seen waaye mukk mukk mukk.
Mu ne ñoo raw yaa jooja ak maa jooja.
wax na dëgg de.
Booba lay concurrent ak ñoom.
Ndeysaan ndeysaan.
Baye Bokar ku mën a jàngale la.
Bàyyi Bokar mu
Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Nee na ma police Grand Dakar bi joxoñ ko, ma ne ko waaw, mu ne ma li ma fa dem toll na ne sama feppi karaw yi. Ma ne ko déet waay.
Kon di dem na fa ba tey.
Mu ne ma xam nga yéen yéen a yàq nit ñi, ndax nit da lay tooñ nga naan ko, nga naan bàyyi noonu di jëlale, bu demaataat mu dem tooñ kenn, bu la tooñee da ko yóbbu police, police am lum liggéey, bu ko defee mu teg ko ci yoon, du tooñ keneen.
Ndeysaan.
Waaw, waaye dem na ba sonn de, nee na toll na ne feppi karaw bi.
Ndaw bari.
Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal wér.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que waaw, ki topp mooy
Macha allah, ku ci topp?
Pape Mor Diaw.
Pape Mor Diaw, sunu waa ju baax jooju nekk ca Japon.
Ñu ngi koy nuyu Oustaz Pape Mor Diaw di ñëw na ca diggante yonent yàlla Moussa ak baatam yu nuroo ya, ndax daa am fan fajarat, mu defe naa moo ne ci suratul Baqara, mu am fan bajasat moo ne ci suratul Araf, ak fan falaxa ci suratu Suura.
Ndeysaan. Waaw.
Nee na yooyu nga xamante yëpp bi asaakal ajar moo ci nekk, lan la?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga su fekkee ne dangaa jël yet wi, sunu borom daf caa def fii kéemtaan yu ne mooy bañ soxlaa naan fan fajarat, bañ soxlaa naan fan fajarat, dégg nga, ba ñu soxlaa jàll ah mu indi fan falaxat,
Waaw. Fan fajarat, dëgg la. Fan falaxa. Fan falaxa.
ba ñu soxlaa ci biir fi ñuy jàlle nekk par yoon par yoon par yoon fan bajasat.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw,
Lépp ci wenn yit ko def.
waaw, yat wee def fajarat, moo def bajasat, moo def falaxa.
wenn yet wee ko def. Waaw, jeex na. Fii dañoo soxla na géej gi yaatu, ndox mi na dégagé wu. Fii dañoo soxla yoon ñu jaar, ah fii dañoo soxla ndox mu ñu naan.
Cey,
Waaw, bu ci nekk rek ak la fa yet wa def.
Est-ce que
ndeysaan
wallaay ndeysaan,
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
ndeysaan, macha allah, am na solo. Nga xam ne ñaari albaxar la, xawma alxajar la, benn bi nekk albaxar.
Jeex na.
Macha allah.
wax dëgg yàlla de moom kay dafa riis sax. Xeer ak ndox ak garab bant yëpp mooy liggéey boobu ak nit.
Ndeysaan. Wa shukran.
Macha allah. Ki ci topp mooy Ibrahima Dia. Ibrahima Dia Golf Sud, sunu jërbaat boobu Mbàkke.
Golf Sud. Ayca.
Ibrahima de nee na dafa laaj oustaz gouverneur bi nga xam Seydina Omar moo ko faloon te kenn mënu koo gis.
Ndeysaan.
Kooku kan la?
Waaw, mbokkum Abu Hurayra la, mu ngi bokk ci Bani Daws su ma jumut.
Waaw.
Ñu yóbbu ko woon ca région ba, def ko fa gouverneur. Mu am ba ay jamono Omar ñëw di ko seet si, ndax day def boo ko yónnee ne ko indi liste faqir rek aw turam génn ca, benn muy cinquième mbaa septième mbaa huitième.
Ndeysaan. Dugal ci boobu.
Waaw, Omar nag sol aw dàllam di seeti gouverneur, lan moo xew?
Yaa jar na ko de.
Mu ñëw julli tisbaar ba noppi nag waa dëkk ba ne ko ndokk bi nga ñëwee suñ gouverneur bi affecté ko, ndax kenn mënu koo gis guddi, kenn mënu koo gis al talaata, te day xëm.
Est-ce que
Ñu bëgg nga affecté ñu ko, jële ko ci ma xambaakol, yóbbu ko Pekes.
waaw, moom góornóor.
Waaw, comme Omar nag du benn nopp, mu ne gouverneur dégg nga sa waxi mbokk yi? Mu ne dégg naa yëpp, dégg naa yëpp.
Allahu akbar, xoolal loolu.
Mu ne ko lu tax talaata kenn mënu laa gis? Mu ne ko ci lay fóot yi ma am,
La ilaha illallah.
oo mu mbindaan mooy fóotal.
Ci gouverneur.
Laa ilaaha illallah. Te bariwuma yére.
Benn yëre la am, talaata la koy fóot.
Benn yére bi ci la koy fóot. Waaw, kooku du neex a gis.
Omar ne ko ah léegi lu tax ngay xam? Mu ne ko damaa fekk woon saaba buñ doon rey, te bañ koy rey nañ ko doon reyee ni sama xel bi ba léegi dañu ko ci.
Bu dikkee rek ma am xaal.
Bu dikkee rek ma am xaal.
La ilaha illallah.
Mais waaw, mu ne ko des na benn de, lu tax yow guddi kër mun laa gis? Mu ne bëccëg bi laa leen jox, guddi gi ma jox sama borom.
C'est normal. Ma ne ko nag
Omar jóg fi mu toog foon ko ci jë ne ko bettoo ma.
bettoo ma, bettoo ma. Ñi koy critiquer dañoo amul information.
Waaw, ñooñu itam ne ko Omar bàyyil nu ko fi,
Waaw, dañoo amuloon information rek.
Waaw, amuñu information.
Dañoo amuloon information rek.
bàyyil nu ko fi. Wa shukran.
Dañoo amuloon information rek.
Te nag loolu oustaz, loolu lépp nag bu yàlla jiitoo ci nit ki rek, mata jiital, mata fal, mata jox pos.
Ndeysaan.
Ndax dootul xool nit ñi, parce que nit ñi mën na laa bañ a gis, mais yàlla moom mi ngi lay gis.
Allahu akbar. Dëgg la de.
Xam nga ne gouverneur bii amul mbindaan te mooy fóotal boppam. Waaye te faqir yi saa wuñ dee joxe liste faqir yi, bu nekkul septième nekk huitième.
Te turam di gën ci liste faqir yi. Waaw, ndeysaan.
Te yor kees alal jéeg lépp nga yor ko.
Naa la ko wax de.
Xam nga bu ragal yàlla jiitul ci yow doo loolu doo ko mën.
Jërëjëf.
Dañ baag.
Macha allah, am na solo de. Wallaay wax ji kay daa daw yaram te bari njàngat. Te waxtu wi kii na, waaye tubarkàlla li ci nekk bari na lool.
Waaw.
Alhamdulillah.
Li ci nekk bari na lool, ndeysaan. Wallaay wallaay.
Xocc nan jëkkante ba mu ne Rabiatul Adawi lay doon laaj nan la mujjee ak jëkkëram ji.
Ayca ayca.
Sàcc ba.
Non, ka ko doon sàcc.
Kaka doon sàcc, waaw.
Waaw, Rabia de xam nga dafa defaru.
Ndeysaan. Est-ce que
Ci mutasawifa yi la bokkoon.
Ndeysaan.
Xam-xam boobuy defar intérieur u nit, xam-xamu tasawuf, ca la Rabia defaroo.
ndeysaan ndeysaan. Est-ce que est-ce que est-ce que
Saas Mbàkke, sàcc bi dugg néegam jël gaz bi,
ndeysaan.
lob maam jaara 9 kilos yi, yenu ko xaw kóota.
Waaw, yéen ko xaw kóota xaw tuuti kon du ko man de.
Waaw. Rabia ne ko lii nga jël dafa diis te boo ko jaay doo ci am 20 000.
Te moom gisuloon Rabia.
Déedéet. Mu bëgg daw, mu ne ko dàquma la.
Oh. Waaye déglu loolu waay.
Dégg nga, daa di jël kaalaam lal ko, tibb ci or bi lu baax jox ko, fas ko ne ko jaaral ci porte bi
Est-ce que
Waaw, lii moo gën a oyof.
bala laa waa kër gi gis. Mu ne ko déw ma fenn,
Ah waaye yow moo yey kay. Sàcc bi ne ko dem ma.
déw ma fenn.
allahu akbar, jot na, jot na.
Lu xew? Mu ne ko sab taalibe bi laa bëgg doon ba baa may sàngoo suuf.
Allahu akbar.
Allah
Xam nga ko defaru defare dalay yomb.
moom
Defaral da lay yomb.
Sàcc ba keroog la defaru.
Ah waaw, xam nga kooku dootu sàcceeti.
Déedéet.
Te itam bu ko bàyyi woon mu toñ toñe gaas ba sonn lool, continuer sàcc rek.
Waaw, yoox naan ko sàcc dañ koy rey sax.
Dañ koy rey sax.
Dañ koy rey rek. Te defar koo gënal yàlla ñu rey ko.
Nan nan gaaw a àggale kii bi.
Fexe bañ ay ca ndeysaan ki ci topp wala waaw.
Mu ni des na ko, mu ni was yu kii mas yu mu ni lay génn ci góor te li ci ëpp nee na bànneex koy génnee, lu tax duñ ko sangu?
Waaw, baatu li ci ëpp boobu lay dindi.
Waaw, bànneex koy génne sallallahu
Ki yàlla yónni woon mooy wax sangu leen lii li jërte sangoo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Comme nee na machine duñ ko sangul nag, duñ ko sangul.
amul pourquoi.
Waaw, parce que bànneexu koy indi déedéet.
Dana génn ci leneen.
Dana génn ci leneen. Waaw, ndax li bànneex di génne ba mu ne sangu leen ca loola man yo yeneen ndox yi nag da ngay raxasu te julli te jàpp te julli.
Waaw. Waaw. Waaw, man yu gannaaw mooy kilifa gi moom. Waaw, yooyu yëpp mën nañ leen a baal seenu ñëw nag.
Waaye mag ñi moom bu ñëwee rek génn.
Ayca.
Aywa, Barke Diop Sarr moo ci mujj Mbàkke.
Barke de xanaa indi na laaja.
Waaw, mu ni sëy yu yëngu yi lu ciy saafara?
Sëy yu ngi lu ci saafara mooy ñu ngi koy nuyu baax a baax, mooy bàyyi seere détails yi.
Dañoo seere ay détails.
Saa bu détail amee ci diggante ñaar ñuy dencante, diggante kilifa ak kam yilif, diggante nit ak kam ñu àndal, saa buy détail ñëwee rek mu yàqu.
Détail baaxul.
Baaxul. Ndax man nga ne def nangam, ah da man def maa def nangam, wala moom daf may àndaloo bale gi.
Lu tax? Waaw, lu tax nga def nangam?
Détail yooyu mooy yàq diggante yi, rawatina ci sëy.
Lu tax bi nga may nuyu xooloo ma? Lu tax bi nga may nuyu xooloo ma? Bi ngay teg kaas bi da ngaa du mooyu.
Yàlla na nu yàlla dimbale.
Oustaz, loolu yéeme na de.
Waaw.
Waaw, borom kër bu bari yónnent na, bari yónnent rek.
Ba det waaw, bu yónnent moom na yónni lu nekk farata rek, yónni lu nekk farata.
Waaw. Te bu yeexee mu bañ a seeree détail.
Waaw,
Naan ko da nga faa yàgg ak tàmm nga bu ma la yónnee. Xanaa sama yónneen yu bari yi moo tax xam nga gars yi dañuy bari yónneen ba pare naan la sama yónneen yu bari yee tax nga yeex.
man de ma
Doo ko far wàññi.
jeex na, man de mën naa yollu ci kër ba ngoon jot, bu ma
Ah,
Doo santaane dara.
yónnee ñaaroon laay yónni.
Dëgg la de, wallaay oustaz, yàlla xam na ko.
doo sant kenn leen.
Yàlla xam ndax yónnent bi daa wax ne bàyyi leen sant seen ki leen di defal ñaari yëf.
Yàlla xam na ko. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Ñaari yëf. Waaw.
Ah,
Waaw.
Ah waaw, Abubakar dafa mbindaan ma daa nekk togg. Abubakar jël mbuus ga jëndi kër yi.
Waaw, vraiment.
te mooy kilifa gi.
Ah ko yow.
Ah waaw. Waaye may ma ndox foofu muy dem di la may nga woowaat ko. Faat Salloo may yàlla ma foofu tuuti tuuti ataaya.
Waaw, loolu laa ci jublu.
Bala ko indi nga ne ko sama mbaxana moom maanaam waxoon naa la nga fóot ko waaye yit ma sama mbaxana mi.
Ay ne ne ca kaw doy woo dara joxoon xel mooy ma naan.
Ah buñ la ci too yaa ko def de.
Waaw, woo ko ba mu ñëw nga xel fi ma naan.
Ah xam nga loolu. Waaye doo jóg naa ni. Texet rek.
Bokk bi leen toxal si nag déglu li ñu dese mooy ñaari simili. Sas Alioune looy indi su bëccëgee?
Incha allah Yusufa jeex na, maa ngi dugg yonent Yàlla Daawuda incha allah tey bu soobee suñu borom bu 22h30 ñëwee dinaa ñëwaat ak Ibrahima Momar Seck ak Oustaz Alioune Sall ci waaw, mi ngi lay nuyu baax Mbacke ak Aliou Ndiaye incha allah.
Ñoo ngi koy nuyu baax a baax a baax. Alioune Ndiaye. Sëñ Mbàkke yow looy indi?
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsiru Qur'aanu Karim bi dinaa ànd ak mbokk yi ci xamtu.
Incha allah kon maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, ci lay del fa incha allah ci beneen kabira.
Macha allah.
Incha allah.
Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu jibut du moom ñun ñii la.
Noonu.
Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sallama haysu quri'at aw kutibat aw nusikhat.